Rek dinañ xam ne lii nga ko tuumaal kat, Yàlla moo bëgg dëgg, andi nga dëgg. Mais jàkkaarloog papa jàmbur, jàkkaarloog kilifa jàmbur, jàkkaarloog ay yaakaaru jàmbur, nga ñëw mënti mëntee ko nii, yàq deram ci loo xamante ni kuñ ko waxoon sa baay du la neex, kuñ ko waxoon sa yaay du la neex, kuñ ko waxoon sa maam du la neex. Na ku ne jël rek def Seex Issa Touré, sëñ Issa Touré, mu nekk sa papa wala mu nekk sa yaay. Nga xëy bi rek ay sàmba su la baal taxaw rek ne association kaay la ñu dénigrer benn nit. Loolu kese la. Association kaay la ñu yàq nit kii, ñu tuumaal ko tuuma boo xam ne buñ la nee ana preuve yi, mënoo ne mu ngi nii, mënoo ne mu ngi nii. Xam nga tey jii sax mën nga toog si réseaux sociaux nga ne Kaliphone dëmm la, jinne la, ñu ne ana preuve yi, nga wane fu mu lekkee nit, ñëpp daal di si ànd ak yow. Mais di tuumaal nit dina ko nit ki góor jigéen la, te mosoo génnee photo fu mu taxawoo góor kootanteeg moom, mosoo génnee audio fu muy naan xale bu góor mbaa luñ def démb tarkalla. Déedéet, yem rek ci ay tuuma, ci wax rek, ci ay nit yoo xam ne xamuñ sax nu ñuy sangoo set. Ku leen tegoon ci caméra yi, barki yonent Yàlla Muhammad, laaj leen nu ñuy sangoo set, xamuñu ko. Ñooñu ñooy taxaw di tànqal nit ñi naan dañuy xeex diine patati pata. Diine gi balaa nga koy xeexal, da ngay mën a xeexal sa bopp d'abord ba nga xam lu bari. Mais boo yi taxaw def association naan dañuy xeex ak yu kenn xamul, ku leen tegoon ne taril ñaari saar, barki yonent bi, mënuñu ko. Billahi wallahi wa taala, dama leen di wax fii nag en direct, na leen ñëpp woo. Man moom sama live duma leen fi yégal. Man bokkuma si ñuy may promotion ñooñu, parce que kenn xamu leen, tojuñu fenn, seen tur sax bëgguma ko di tudd. Booy yoo xamante ni leer nekkul si ñoom, wërsëg nekkul si ñoom, dara nekkul si ñoom lu dul xaawi ormaay kilifa, xaawi ormaay mag. Te mag kat ku xaawi ormam di nga ko gis de balaa ngay dee. Waaw, Yàlla moo suturaal doomu aadama boo tax te doomu aadama ki moom lu Yàlla xam doy na. Waaw kay, nekk leen nit. Ok, donc yaakaar naa ni dañuy xool oustaz Alioune Mbaye, bu dee mu ngi si ligne bi. Oustaz, bu dee yaa ngi ñuy seetaan, mën nga def demande rek ñu jël oustaz Alioune Mbaye, parce que dafa war a génn. Après ñu continuer émission bi, am yi ñu leen tegal tey ñoom oustaz Alioune Sall ba ñëwee si la bi di koor bi. Kon ngeen tapé rek mbokk yi, tapote leen live bi, ah, da ngeen di tapote live bi s'il vous plaît, dinaa leen jël si kanam. Oustaz Alioune Mbaye, bu dee mu ngi ci ligne bi rek, da ngay def demande, ah, incha Allah oustaz. Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi ci bàyyi xel bi. Oustaz Alioune Mbaye lañ soxla ci ligne bi, xam naa mu ngi seetaan. Bu defee demande rek, fi ñuy defee demande bi, ñu daal di koy jël, incha Allah, ñu daal di koy waxtaane. Waaw, jërë ngeen jëf ci yéen ñaan kali sànce nga tuddee naa leen ko yéen ñëpp, sànce bi c'est pour vous. Jërë ngeen jëfati. Oustaz Alioune Mbaye, ñu jël oustaz ba pare, xaaral ma woo ko fi xool, bàyyi leen ma tuuti ñu xool oustaz Alioune Mbaye. Ah, princesse Dieyna, après yow di nga dugg après. Oustaz Alioune Mbaye laa bëgg dalal ba pare. Yéen ñi def demande yëpp, may leen ma ba yaa oustaz dugg. Waaw, xaaral ma tëj micro bi woo ko. Gars yi, maa ngi jégg. Gars yi, ñu tapate live bi rek. Waaw, ñu tapate live bi, ñu xaar oustaz ñëw, ñu daal di waxtaan ak moom tuuti rek, incha Allah. Après ñu ñëw si leneen. Waaw, ok, ñu xool. Waaw, mu ngi noonu, ñu tapate rek live bi, incha Allah, ñu mën ko jël. Oustaz Alioune Mbaye dugg si na. Xaar bu réseau bi stable rek, da ngeen di tapate live bi, ngeen dimbali ñu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa oustaz Alioune Mbaye, ñu ngi lay siyaar.
Alxaaji Kalifon Sall, na nga def? Maa ngi lay delloo ziar.
Bu baax a baax, di la ne bisimilah, marhaban, bisimilah, dalal ak jàmm ci kër gi.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di la nuyu, di nuyu say téléspectateur.
Macha Allah, Mbaye.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi toog di déglu ci ji jamono, di ñaan li ñu nar a wax, yal na ko Yàlla def njëriñ te ñun ñëpp ñu bokk ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla def ay jaam yu jub, Yàlla def ñu jaam yu maandu, Yàlla nañu Yàlla def ay jaam ñu mu gërëm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, di déglu question bi, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, di la ne dalal ak jàmm. Donc mbokk yi, xam ngeen oustaz Alioune Mbaye yàgg naa def ay waxtaan fële ca Sud FM, moom ñoom oustaz Alioune Sall ak ñoom oustaz Maodo Sylla ak yooyu. Bu ma donc xale yi xëy na xamuñu ko, waaye kilifa yi xam nañ ko. Donc yaa oustaz rek, gis nga liñ nar a waxtaane tey mooy jëmm ji ñu def photo sunu ginnaaw di sëñ Issa Touré, nekkoon kilifa gu baax, dëddu àdduna. Fan yi yëpp coow li ne kur ba tey la ko sunu borom, tey lañ ko rob. Waaw, jébbal ko borom bi foofu ca kel. Xëy na am na xamel boo amoon ak sëñ Issa Touré, ñu bëggoon xam rek buñ la doon laaj tey kan mooy sëñ Issa Touré, lan nga mën a wax askan wi di seetaan, kan moo nekkoon jëmm ji di sëñ Issa Touré? Bisimilah.
Waa, jërëjëf Sall, maa ngi lay nuyu. Comme ni ma ko waxee léegi rek, laaj nga ma ci lu ma sawar a wax. Sëñ Issa sama mbokkum jullit la, sëñ Issa sama mbokkum taalibe Cheikh la. Sëñ Issa ñoo bokkoon waar wi, di jàngale, di yeete, di jàppale ak di jéem teg sunu tànk fi ko mag ñi tegoon. Yàlla mayoon ko nag, wax dëgg Yàlla, xale yu bari jublu woon ko. Yàlla mayoon ko te muy jàngale di yeete. Mu doon nit koo xamante ni mbaax gi ma xam ci moom mooy ku tabe la woon. Mbooleem jàngkat yi nga xamante ne ay waykat lañu ak ustaas yu bari yi nga xamante ne daa war ñu ànd ak ñoom, gis naa ci ñoo xamante ni ku ci musaan am soxna moo la koy takkal, ku ci sa soxna musaan a yeewu itam moom moo lay koy ngénteel. Man teg naa ci samay bët ba tey, xam naa live la moo tax mënumaa tudd turu kenn, waaye mbaax googu ak ni mu nekkoon militant ci l'islam, nekkoon jàmbaari fàkk tëdd, bari nañu bari ñu mu tuubal ci l'islam, bari nañu bari ñu mu jox werdu tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, bari na tam lii ñu tuddee mbalaanum wasifa, moom ci ñi ko jëkk lal ci Ndakaaru gi ci la bokk. Mbalaanum 100 mètres, ay gone yoo xamante ne ñëpp a masoor, mënoon tam mënoon nekk ci leneen. Sëñ Issa nekkoon kilifa yiir leen, ñu di mu nekk seen wéttal. Yàlla defoon na dooju jëmm mu doon boobu taxawaay ci Parcelles Assainies. Man mbaax googu laa xam ci moom. Muy nit koo xamante ne nag bi ma mujjee toog ak moom mooy le 26 de avril bi passé, ci gàmmoom gi mu doon def fële ca kel. Keroog ñoo peggoondoo noonu, julleendoo timis ci biir jumaa ji, génn ci cérémonie officielle bi. Waaye bi ñu demee ba war a tàmbali nag, noonu ci la roccee ko ndànk. Bi may koy nuyu, maa ngi ko sëñ Issa, man day comme oto bi ma yor daa wóorul te borom mi may soññ, xam naa mënuma toog xaar cérémonie bi, xam naa kon baal rek li ci des ma suivre ko ci réseaux sociaux yi, waaye jàppal ni incha Allah sama xel du jóg ci yow. Mun ma incha Allah bu déwénee jàmm da ngeen di fanaan. Man ak Oustaz Alioune Sall keroog ñoo bokk yendu kel. Muy jëmu ju baax. Sama conférence bii may def fii ci Dalifort daaw, dama fa dem keroog ba ma demee di ko joxe kartam, di ko yëgal. Fii ma toog ni la ñoo kit jóg dugg ci biir, yëkkati 20,000 jox ma. Man ko sëñ bi, yow lii boo ko demee ci am rek sax ëpp na, doy na. Mu ne ma lii commencement la, ndax yéen dañ leen war a jàppale, yéen dañu war a taxaw ci seen nit, jàppale leen bu baax a baax a baax a baax, ndax yéen a ngi liggéey lislaam, yéen a ngi liggéeyal xadara bi, te ñu mel ne yéen ay influenceur ngeen, xale yi leen xool ngeen di jàngale diine. Ñun ñi leen mag fi féete leen fenn fi te xaw leen a tànne, dañ leen war a jàppale. Kooku gis-gisam gu xóot la amoon ci diina ji. Li ma ci gën a tiis rek te gën ma ci tiis rek, demin wi rek ma ci metti. Ma jooy ko nag, wax dëgg Yàlla, sëñ Issa jooy naa ko. Waaw, jooy naa ko. Nit ku lewet, nit ku bari yërmande, waaw, nit koo xamante ne ni man loolu rek laa xam ci moom. Lewet na, tabe na, yiw na, jullit xaqan la. Gis naa ko muy julli, ànd na maa moom di julli ba tàyyi, ànd na maa moom te bokk mbalaanu wasifa ba tàyyi, loo xamante ne nii teg naa ci suma bët. Kon man lu baax lii rek laa xam ci moom. Muy nit koo xamante ne daal vraiment Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na dem ngir noflaayam, Yàlla na dëddoo njabootam gi jàmm, Yàlla na njabootam gi eggale ay projet, ndax itam amoon na projet yu xóot ci diine ji, ba tax na sax amoon na daara, amoon na tool, di béy, di dunde, di suuxat, Di roose moom ci boppam en tant que cër bi ko Yàlla jox di kilifa ak âge bi mu amoon, di roose tey ni ay resoil di roose. Wax dëgg Yàlla, loolu référence la woon, modèle la ci moom. Man yii laay li xam ci moom, sëñ bi.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Wax nga ñu kan moo nekkoon jëmm ji di Serigne Issa Touré ci baax ci lépp. Nga gis nag coow li bëri na nag fan yii yëpp nag, yow Oustaz, xëy na sax duñ ci sori, waaye tey est-ce que di tuumaal nit ci yenn yeeg ak yooyu jamono ji ak yooyu, lan nga si bëggoon a dolli rek? Xëy na war nga comprendre question bi. Tuuma, tuuma, tuuma.
Waaw, moom day Yàlla day dafa dàq tuuma. Yàlla dafa dàq tuuma ci jullit. Gis nga ci wàllu sëy ak njaaloo, li ci Yàlla gàll, bu ñu ko respecté sax, baat boobu du jub mukk ci mpinc ñu di ko askanale kenn, waxuma nag kilifa goo xamante nii dañ ko xam ci diina ji. Yàlla dafa dàq tuuma. Gis nga jamono boo tukkee ñëw dikki fekk sa jabar di uuf liir boo xamante ne xam nga ne yow ba nga fi jógee sax doom ji séquloo fekk sa soxna, lu tax mu mën a nàmpal ci jamono bii? Mbaa nga ñëw dikk fekk sa soxna uuf ëmb boo xamante ne xam nga yow ba nga fi gëjeeg léegi xalaat nga ni du yow. Boo ñëwee léegi, lislaam li muy jëkk a def mooy yow laay déglu. Lan la lay déglu? Mooy xool ba xam ndax al waladu lil firaash, doom mi ngi juddoo ci buum, doom mi ngi juddoo ci buum. Comme ci sa buum la nag, lislaam daf lay déglu. Soo téyee sa liir te ne pat ne cell, lislaam ne la kon sa doom la, da lay donn, day jël saw sant, danga koy yéegal saw sant. Waaye boo ko ne ah man kat bi ma fi gëjee léegi, lislaam ne la loo bëgg a wax? Nga ne nga man daal xale bii sama soxna si ki muy ëmb man nangam ak nangam. Lislaam ne kon jiiñ nga ko. Waaye nag du tax ni jiiñ nga ko rek tax ñu dóor ko mbaa ñu rey ko, déedéet. Da ngay dem ci qaadi bi nga xamante ne mooy atte. Bu ko defee ñu yéegal podium ba ca kaw, nga yéeg waat. Li may wax nii, boo demee ci Suuratu Nuur daa ko fa fekk. Boo yéegee daal ni billaahi wallahi wa taalaahi, sama jabar ji, xale bi muy nàmpal wala ëmbam bii du man. Nga wax ko ñeenti yoon ba ko juróomeel nga ni bu dee man yal na ma Yàlla rëbb. Nga wàcc. Moom itam mu défendre boppam, ndax bu nee bu ko confirmer rek moom dañ koy rey. Mu yéeg moom tamit daal ni billaahi wallahi wa taalaahi, wax ko ñeenti yoon ni sama jëkkër ji day fen, lii may ëmb moom la, lii nangam ak nangam ak nangam. Daan ne nag su dul mooma, yal na ma Yàlla mere. Bu boobaa passé moom dañ koy tuddee pasem li'aan. Kenn du dóor yaay ji, kenn du ko rey, waaye xale ba ci boppam dañ koy yéegal ci turu ci santu yaayam, waaye dootu ko yéegal ci santu baayam. Kooku dina doon yaayam waaye du doon baayam. Bu ko defee pasem li'aan moom kenn dootu ko defar ba abadan abadan abadan. Kon gis nga loolu, soo rombee Kaliphone Sall ak loolu ñi nga yeb ak ñi la yeb, nit romb la ci benn barab nga waa Kali, waaye yow looy def fii? Ça fait leerul. Ah, lislaam ne ah jiñaate ngo de, loo bëgg a wax? Nga ne ko ah yow sa affaire lëndëm naa, xanaa xale yu jigéen ngay xaar fii. Lislaam ne kon jiiñ nga ko. Léegi yow mi ko jiiñ, boo indul ay preuve dañ lay dóor 80 yar, 80 coups yu leer naññ dañ la koy dóor. Te ba pare dootoo mat seede, dañ lay exclure lépp lu ñuy def di jël seede, yow kenn dootu jël seede. Waaw, lii ku ñu ko teg, xam nga dañu bañ ku jël baat boobu di ko teg as gor wala nga teg ab jullit. Looloo tax atte bi sévère. Bu fekkente nag ku góor ak jigéen la, ñu jàpp leen ñuy def naka sa dul noonu. Ba tey lislaam nee na yow mi ci yam, xam nga am nga yàqin ni yow teg nga ci sa bët, waaye boo amul ñeenti seede dañ naan la wax jooju bu mu génn sa gémmiñ. Ndax seede bi ngay am mooy yow nga jógee ndeyjoor, ki jóge càmmoñ, ki jógee penk, ki jógee sama, ngeen yem ci. Su ngeen ci yemee nga gis ni ku góor ki li mu yor kat mi ngi dugg ak di génn ci ku jigéen ki te dawuñu, nga ne ah kon yéen jàpp nañ leen ndax yéen a ngi njaaloo. Bu ko defee qaadi bi dana lay laaj yow foo jógee, nga ni man kat dama doon doxi soxla sàngam, yem ci. Yow foo jógee, nga ni man de dama doon doxi soxla sàngam, yem ci. Bu ko defee bu loolu amee ñu xam ni kon ñeenti seede yi moom maandu nañu te ñoo ko gis, bu boobaa ñu door a jëfandikoo charia ci yow. Waaye bu dee ñaari nit bu ñu ko gisee, charia dala leen topp leen fële. Bu ko ñett gisee, charia dala leen topp leen fële. Moo tax tuuma ci wàllu sëy yooyu, tuuma boobu lislaam da koo dàq. Képp ku ko wax nit, yow la ñu war a topp ci lislaam nag. Bu doon réew mu lislaam la ñu nekk, man lislaam laay wax. Kon baat yooyu kenn du ko wax nit, rawatina nag yoo xamante ni diggante góor ak góor la, xeet yooyu nga xamante ni dafa ñaaw te Yàlla ŋàññi ko. Waay waay, loolu kenn waru ko sax as gor, kenn waru ko tuumaal, mbaa sax nga am njort sax ni sa moroomu jullit dina def lii.
Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, bi ñu ko tuumaalee, ndeysaan, ci xare Muraysiya, mu jógee ci xare bi, ndeysaan, te ñu jiiñ ko moo Safwaan ni dañ doon def, dañ doon weddi def lu neexul Yàlla. Te Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul moo véhiculé loolu, wut ay gangam, wut ay gaayam, ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem naa jéem nu ma koy yàqale wala nu ma dale ci kawam, mënuma ko am, mais bii occasion bu mu leen rëcc. Waaw, mu taxaw ci buntu këram, seen Safwaan di wommat gileemu yaay Aïcha di dugg kër sang bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne mu waay, waa lii kenn mus na koo gisam waay. Ah, yéen ñaar dina nag dugg xam ne feeñ ngeen nag. Lii nag da moom feeñ na moom, lii moom mooy béjjéno ji nag. Yow xam ngeen fa ngeen nekkoon ci seen bopp ngeen nekk de. Xam nga coow li ne kur. Xam nga léegi nag loolu taxoon na Aïcha vraiment affaire bi métti ko métti. Sang bi lu muy nekk nekk sang, wax jooju yóbbaale woon na ko ba mu gëmoon na ko sax ba laajte ni leen waaw lu ngeen xam ci lii. Ali conseillé ko, waaye conseil bi ga Ali conseillé woon sax taxoon na bi sang bi génnee àdduna. Aïcha takkoon na xare sax muy maarakatul jamal pour xeexe ak Alioune ngir een boobu, ngir wax ju ñaaw jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Aïcha ni ko man te nga bàyyi ma dem sama kër boog laablu xabaar bi ba xam mënu ko demal. Mu dem fekk kër Aboubacar, mu ñëw ni ko waaw yow bu fekkee da nga def juumte, tuubal, bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, soo defee Yàlla mën laa jéggal. Aïcha ni ko subhanallah, yow yaay am njort bu ñaaw ci man boobu yaa Rasulullah. Sang bi ni cell, mu ni ko nag garaawul, la yonent Yàlla Yuusuf waxoon ay doom baayam rek laa la wax, laa lay wax, Yàlla dina ma gindi, Yàlla dina ma setal. Nee na ñu toog ba yàgg rek, Jibril ni cëpp, ma seen sang bi fi mu tëdd, bu aay day ñëw day métti ci moom, mu gis ko muy jalt jalt di jalt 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 ba yàgg mu ne tekk daal dal naa di ma yaa Aïcha, ihmadillah, Aïcha, santal Yàlla. Ma ne ko ci lan lay sant Yàlla rek? Mu jàng aaya ba, bismillahi rahmaani rahim, inna lasina jaa'u bil ifki usbatun minkum. Mu ne fen wi nga xamante ne nii ñu ngi koy véhiculer ci biir Medina, fen woowu ñi ko sos usbatun mbooloo lañu, minkum ñu bokk ci yéen ci seen biir. Billaay bu ngeen deewoon du ñu xëy liggéeyi. Wala taxsabu sharrun bal huwa xayrun lakum. Bu leen foog ne fen wi lu bon la ci yow, yéen ñi ñu taqal, bu leen foog ne fen wi lu bon la ci yéen, ndax képp ku taqal nit jaratu ngay julli, jaratu ngay, ndax loo julli loo woor ñu def ko ci kontam, yow nga perte. Loolu mooy muflis. Wala taxsabu sharrun bal huwa xayrun lakum. Bu leen foog ne loolu lu bon la de, waaye lu baax la ci yéen. Ba pare mu daan ni njekk na daan ni waaw yéen lan moo tax bi ngeen déggee wax ju ñaaw ji ci Aïcha, lu tax mën leen woon xalaat ni comme jomb ngeen ko, Aïcha mënu koo jomb, lu tax ngeen foog ne Aïcha war na koo def? Da ngeen a gën Aïcha ba ak ngeen seeta seen bopp taxaw de ŋawte ŋawtee deru Aïcha. Jullit day am rafet njort ci mbokkum jullitam. Weddil sa mbokkum junniy weddi, fexeel ba setal ko, moo gën nga taqal ko benn taqal. Léegi ku ci kan moo ci gañe? Soo delee sotuwaat affaire bi léegi ku ci gañe? Sànq nañu doomi jàmbur, sànq bàyyi jàmbur. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Massa, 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 oustaz. Massa, massa, ñu ngi leen di koy jaale
La ilaha illallah. La ilaha.
Ñu ngi leen di koy jaale Massa, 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 massa.
La ilaha illallah.
Comme ni nga ko daanaka léegi rek, lan lañ ci gagné? Sànq nañu baayu jàmbur, sànq nañu ay kilifa jàmbur, sànq nañu koo xam ne Parce que ku wax sëñ Issa Touré, témoignage yëpp benn la ci Sénégal.
Allahu akbar.
Parce que bu ñu xamoon ne sëñ Issa Touré ku bon la, bésam tay bi du mel ni mu mel. Parce que Yàlla sunu borom mu ngi, bu doon sëñ Issa Touré ku bon la, dina tënk tànku oustaz Alioune Sall ba du dem tey ne daf koy julle. Bu doon sëñ Issa Touré ku bon la, Yàlla sunu borom dina tënk tànk kilifa yi départ yépp, daal di dem tey ca fañ ko doon defee levée du corps bi ba di ko suuli. Ñoo ñëpp sunu borom da leen di roof ngant, def leen bopp buy métti. Mais da lay wóor ne tey boo gisee sunu borom bàyyi leen ñoom ñëpp ñu dem ba ñu suuli ko, ay junni ni topp si, nit ku baax la woon. Xëy na bu Yàlla mënoon wàcc taxaw ñëw seede woon askan wi, kii ngeen tuumaal gor pire ngeen tuumaal, ki ngeen tuumaal du woon moom, ku ngeen tuumaal nekkul si ngeen nekk. Xëy na sunu borom bu ko mënoon def dina ay yu yàqu nga ñëw defaraat leen si nga nekkee woon. Nit koo xamante ni ay nit yoo xam ne bokkuñu woon si diine bi nga dugal leen ci diine bi si nga nekkoon.
Nit ki kan moo koy mën a gis di ko tuumaal tuumaal yi doy waar yi? Moo tax it man ku tiitul tiit naa, parce que tey gis naa sax suñu mbokku chrétiens yi, am na ku si yëkkati kàddu daal dina tiit jot na. Bu ñu demee ba ay ndaw yu tekkiwu dara, amuñu soxna, amuñu doom, amuñu kër, amuñu paltu, amuñu place, di mën a toog di dénigrer ay kilifa yoo xamante ni junni nit ñu ngi wéeru seen ginnaaw, ku tiitutoon ba yeboo nga tiit. Donc rek ba léegi yaa oustaz, ñu lay wax massa, di la ko jaalewaat bu baax, yokk ak say mbokk yépp. Donc ñu continuer waxtaan bi rek, xam naa ba si kanam tuuti, am naa jot bëriwut nag. Tey une fois, lan ngay gën a dénkaat askan wi, ndaw ñi, si tuuma yi ñuy tuumaal, waxuma la rek kilifa yi, mais koo xamante ni gis nga ko rek neexu la rek nga tuumaal ko, lu si sunu borom wax?
Waaw. Allahu akbar. Tuumaal as gor, gis nga lépp loo reyee nit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bala ngaa génn àdduna daa ko def. Jamono boo nee diwa ñàkk fayda, nu mën a attene defee lii, Yàlla ne la xaaral ma wan la, ndax fii nul n'est parfait. Kenn ku ci nekk sa xeeti poqataan war na laa doy, kenn ku ne sa bàkkaar war na laa doy, kenn ku ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tastaxilu an uyubi nnaas an xayra uyubik, aw kama qaal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen yittewoo sikki nit ñi, bàyyi seen sikki bopp. Xale yi nag, li ma leen di conseiller mooy sëñ Issa dem na, waaye lislaam demul. Sëñ Islaam dem na, waaye tarixa bi demul. Sëñ Issa dem na, tilka rusulu qad xalat laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Gaa yu baax yooyu dem, la ñuy jëf la ñuy yóbbaale. Yéen ñi fi des, fedd leen seen ngemb, set leen, taxawaat leen lu ba bu baax. Li leen sëñ Issa wan muy lislaam, di tariqa bi, di wasifa wi ak liggéey jaamu Yàlla, loolu du dañ mukk. Taxaw leen bu baax, mel na ngeen waroon mel. Te yéen fa mu doon taxaw dafa samp, taxaw leen ngeen samp fa rek. Waaye bu mu dem mukk ngeen géntal kër gi, bu mu dem ngeen géntal kër gi, bu mu dem ngeen seetaan ay njabootam. Lu ngeen mën ci ay njabootam def leen ko. Ba muy man manal na ñëpp, yaatal na ñëpp, bëgg mag ñu baax ñi, bëgg kilifa yi, di leen jàngal ci lii, leen womat ci lu mel ne lii. Kon bu mu dem mukk mu gént. Waaye li wax li chrétien boobu wax moom lay dëgg rek, lu lay tiit jot na. Mu ne ba ñun ustaas yi ñuy sànni ci teen yi, ñun ustaas yi ak imaam yi ñuy sànni ci teen yi di ñu sànq, walaay tiit jot na, tiit jot na. Waaye nag ndax Yàlla dana sànq jëfu doom aadama bu ko jëfal? Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, sunu sëriñ sa sëriñ, nee na ba ma jàngee ñaari inna laax yii ci laa noppal sama bopp. Ñu ne ko ban la si? Mu ne inna laaha laa yudiyu ajra muhsinin, laa yudiyu ajral muhsinin. Yàlla du sànq mukk bayu way rafetal ya. Yaa maa ngi rafetal, maa ngi def lu baax, nga dee Yàlla ni c'est fini, mu gént sës fa mukk. Yàlla neen du ma def loolu. Beneen ba des mu ni inna laaha laa yahdi kaydal xaa'iniina. Pexeem noon mu bon di song ko baax, Yàlla nee na pexe moom du sotti mukk. Sëñ Babacar nee na ba ma xamee loolu ci laa laxasuwaat bu dëgër, gën a amaat yaakaar. Kon yéen itam amaat leen yaakaar bu baax ci seen bopp, amaat leen yaakaar ci seen borom. Sëñ Issa dem na, waaye sëñ téeméeri sëñ Issa ngi fi, junni sëñ Issa ngi fi. Tariqa bi lenn lu nit di mottali amul. Sëñ Issa militant la ci woon rek, def na la ko war ba Yàlla def tudd ni génn àddinaam foofa la doon jaare. Nanu ko ñaanal te ngeen taxawaat baax te laxasuwaat bu baax, ndax diine inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla nee na may diine maa ko wàccee, maa koy sàmm. Ndax génn ci àdduna taxul mukk flambeau bi bañ, ndax bu doon ku kilifa demee la mu yoroon yàqu. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy génn àdduna mu metti woon lool. Keroog Omar dafa lafañ, mënul jóg taxaw di raam. Aliou dafa jëfur nga bu jaaseem ni ku ma dégg ngay wax na dee na ma dog sama loos. Ousmane dafa lu mëntul wax. Ñëpp jaaxle, waa Lansar jaaxle, muhaajiroon yi ñëpp jaaxle, kenn xamul foo jëm. Keroog Aboubacar moo ñëw di ko fekk Aïcha yor caabi ji, fekk tëj nañ ko ci biir néeg bi. Mu ñëw nangu caabi ji ci moom, dugg ci biir néeg bi, fekk sang bi alayhi salaam kanam gi leer nañ. Mu fóon ko ci ndeyjoor, fóon ko ci càmmoñ, foo ci fóon ci jibi, ni ko xat tibta yaa badru fi xaalayk, ni nga fi duggee woon noonu nga fi génne woon, set nga wécc ci bàkkaar. Daal di génn, daal ni Bilaal noddal. Bilaal nodd, mu daal ni man kaana yaabudu Allah fa inna laa hayyun laa yamutu abadan, wa man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Képp ku Yàlla taxoon doon def, Góor góorlul, feddale sa ngemb, feddale sa laxasaay, Yàllaa ngi fi, du fa jóg ba mukk. Waaye ku Muhammad sallallahu alayhi wasallam taxoon doon den def te tekkil sa ngemb, Muhammad dee na. Xam nga boobu bu discours ni ma amee solo, waaye sëñ Issa taxul woon, wàllam la def, la mu def ci tuyaaba mi ngi ci téere jëfam. Kon ñun tam nañu góor góorlu fexe ba ginnaawam dara bañ a ñaaw, incha Allah, di fexe ba ay kóllëreem ñun ñëpp ñu gën a taxawaat ci njabootam. Kali man Yàlla xam na ni mënuma sax, foogoon naa sax lii du ma ko mën wax, ndax man demoon naa ci levée du corps bi, mais kenn bëggu moon kenn gis ma, ndax tellement que bu ñu ma dékkoon micro rek sama àdduna day tukki. Man am na man bëgguma gàcce.
Jërëjëf.
Bëgguma gàcce. Waaw, jërëjëf Kali.
Léegi Baal ma rek, bul demagum, nga des fii rek benn 10 minute.
naa ma teg ko suma baar.
Léegi man maay ñaan samay xarit yi, samay soppe yi, samay am di jàmm yi, ngeen baal ma rek, ngeen am lu ngeen teg sama loxo rek, ma jox ko yaa oustaz, mu ñaanal leen ca Yàlla, ñaanal kër gi, ñaanal ñëpp. Ñii nitu lislaam lanu, ñoom ñooy waaraate ci Sud FM yi, ci rajo yi, ci gàmmu yi, ci lépp. Oustaz Alioune Mbaye la tudd, dëkk Dalifort, yor ay ndongo di leen di jàngal, yor ay internat. Lu waay def it sa bopp nga defal, laajtewu ko nag. Man maa gis mu ñëw ci kër gi, ma bëgg seen Wave, bu amee 500 francs xeebu ma ko, bu amee 5000, 1000 francs xeebu ma, 2000 xeebu ma. Ñu pare rek ñu yëkkati. Jërëjëf, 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 jërëjëf Fatou, jërëjëf Fatoumata Lo, jërë ngeen jëf. 77 121 30 24, 77, jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf, macha Allah, parce que oustaz Mbaye la sant te Sénégal lu Yàlla xam doy na, yenn oustaz yi amuñu doole, demee wut noonu, diine gi rek la ñu topp. Jërë ngeen jëf, lu ngeen am rek may leen ma ko rek bi sabilillah, ma teg si loxo oustaz. Bu ko defee incha Allah, laajtewu ko nag, sànq laa ko woo rek ne ko oustaz, dama bëgg def émission si Issa Touré, te gisoon naa ni wóllëreem nga, dama la bëggoon invité nga dugg ci kër gi nga wax. Kon bëgg naa yëkkati dara rek ñu décorer ko oustaz, ndax kàddu yi, ndax xam-xam bi mu fu wane. Bu ko defee tamit sax, bu dee dañuy teewaat oustaz, bu dee am nañu fi bëgg laaj dara seen diine it, oustaz nangul ñu ko. Fi may wax ak yéen ni daal, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi si 80 000 francs te matagul 2 minutes. Kon oustaz tey ay saaku ceebam dina fi bëri. Woowu ma beneen oustaz nag, waaw, wërsëgam la. Munoon naa ko woo sànq téléphone ne ko yaa oustaz, dama la bëggoon invité, mu gàntal ma. Mu jékki-jékki ne ñun ay kilifa lu ñu du ñu dugg si ay TikTok, mais dalay wane ne que nitu diine la, nitu alxuraan la. Moo tax gis ngeen dama ko woo rek mu ne ma loolu du benn problème, ban heure nga bëgg, incha Allah ma ñëw. Waaw, fu mu toll nii daal maa ngi si 111 000 francs. Bëgg naa daal teg si loxo oustaz loo xam ne dina jënd saaku ceeb, jënd dëwlin, fay si courant bi, jënd si connexion. Bu dee téléphone ba taxu ko baax sax, mu jënd suba benn techno bu baax. Si yéen laa ko yaakaar. 77 121 30 24. Seen 1000 francs xeebu ma, seen 2000 xeebu ma, seen 5000 xeebu ma, seen 100 francs xeebu ma. Mbooloo mooy doole. Bëgg nañu daal incha Allah ci kër gi ñu yëkkati dara rek ñu jox oustaz. Maa ngi si 115 000 francs. Jërë ngeen jëf. Mariétou Mbeng, 20 000 ñëw na, jërëjëf. Ñu ngi si cent lan, 140 000 francs. Jërë ngeen jëf, yéen a baax, Yàlla xam na ni yéen a baax. Oustaz daal bu leen ñaanalee incha Allah ak weer bu sori bii, tey la 31, te xam naa ni oustaz bu nga doon xalaat courant bii ñu ko andil facture fu mu ko war a fayee. Ah, def ngeen lu rafet de, sama xol sedd na, wallahi sama xol sedd na. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Maa ngi si 185 000, 200 000 yi manqué. Oustaz daal dootul gëj ci kër gi, oustaz daal dootul gëj ci kër gi. Xam nga oustaz yi souvent yi dañuy dem si rajo yi, si télé yi, mais amuñu fa dara. Yàlla xam na ko, amuñu fa dara, te dañ fay wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, di ñu andiwaat sunu diine, di ñu andiwaat, di ñu xamalaat kan mooy borom bi. Oustaz daal dama ko fii téye parce que fu mu ne nii maa ngi ci presque 200 000. Oustaz say fii ngay fanaan. Bu ñu paree daal incha Allah faw ñu waxtaane diine nag. Oustaz nag, oustaz yow nag xaw ma foo programmé woon, mais dama la fiy téye nag. Mënu ma teg 40,000 si benn 5 minutes sa loxo. Oustaz ngay dem di ma fi bàyyi nag. Oustaz nag loolu du ma ko nangu nag, nangul ma ko.
Far na maa yebbi, far na maa yebbi kay, far na maa yebbi.
Ah.
Ma ne far na maa yebbi fa ma doon dem kay.
Waaw, toogaatal de, waa kër gi jar nañ ko de.
Ndax ci dama doon maa jàll rek.
Ah waaw, gis nga yaa oustaz mu jëlaa toog. Jërë ngeen jëf, ñu ngi si 199 000, macha Allah. Maa ngi si 200 000, 204 000. Bu leen xeeb dara, ku def rek Yàlla moo tax ngay def, incha Allahu rabbihi. Ku def rek Yàlla moo tax ngay def. Oustaz Alioune Mbaye muy nit ku baax, ku ko yàgg dégg, suñu papa yi xam na ko, suñu yaay xam nañ ko, xëy na xale yi xamuñu ko, mais nitu diine lañu.
Ñii la ñu am si sunu Sénégal. Ñii ñooy tax tey Sénégal gee ñuy ñaan Yàlla sunu borom, sunu borom di nangu. Waa, jërë ngeen jëf. Continuer leen rek sama gars yi. Ñu ngi si 205 000, mais doyut de. Lu ngeen ma sànni ma jël. Xeebu ma 1000 francs, xeebu ma 100 francs, xeebu ma 200, xeebu ma 2000, xeebu ma 5000. Vraiment Yàllaa leen di fay. Man daal bëgg bi ngeen ma bëgg dafa ëpp. Vraiment bëgg bi ngeen ma bëgg dafa ëpp. Vraiment maa ngi si 226 000. Ah, 40 000 ak lu teg. Oustaz, fu mu toll nii tey moom, ñaan bu oustaz waajal ñaan bi nga war a ñaanal waa kër gi rek ak ñiy joxe ñëpp. Xam naa ni tey moom oustaz dina ñaan ba Yàlla suñu borom dina taw quoi. Waaw, oustaz, oustaz, oustaz daal vraiment lii sa chance la. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Xeebu ma 1000 francs, xeebu ma 200 francs, xeebu ma 100 francs, xeebu ma dara. Vraiment oustaz xamuloon ne bu ñëwee si kër gi dinañ ko takkal médaille bi. Vraiment 77 121 30 24. Xeebu ma dara ci Wave, jàpp leen si rek te Yàlla tax. Lu ngeen andi lii moom bëri na, macha Allah, mais dooli leen, dooli leen, na ma dal. Tapote leen ma sama Wave bi, sama gars yi. Sama gars yi, sama Wave bi nañ ko tapote. 3600 personnes. Bëgg naa ne ku ne laal poosam 100 francs, bul xeeb. Bul ne man de 100 francs laa yor, xeeb naa ko. Bul xeeb 100 francs, bul xeeb 200, bul xeeb 1000 francs. Loo def Yàlla moo tax ngay def. Yàlla sunu borom moo lay fay. Yàlla sunu borom moo lay fay. Lii lu ñuy naan sunu borom wax na sa wërsëg. Waaw, oustaz, ku ko waxoon tey si àjjuma bi di nga toog ba ban heure jot Sénégal, 23 heures, ñu ñëw yëkkati 50 000 ñoo jox la ko. Oustaz day ne ah, loolu mënul nekk. Waaye nag comme sunu borom wërsëgam yaatu na. Jërë ngeen jëf daal, jërë ngeen jëf. 77 121 30 24, Kalidou Sall, 77 121 30 24. Macha Allah, mu ngi ñëw de. Wave bee ngi wàcc de. Maa ngi ci 242 000. Wave bee ngi wàcc de. Tarkala, maa ngi kontaan de. Waaw, maa ngi ci 248 000. Macha Allah, 50 000 lu si des bëriwul. Macha Allah, maa ngi ci 259 000. Na ko dal, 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 na ko dal ci sunu oustaz bii. Munoon na noo xeeb. Munoon naa ko woo mu ne Kaliphone man lijjantiwuma leen, yéen xale yi da ngeen a réew pati pata, wallaay, mais defu ko. Waaw, 77 121 30 24, maa ngi ci 267 000. Na bar, na bar, na bar si sama oustaz, na dar si oustaz. Xam-xam, xam-xam, xam sa diine, xam-xam, xam sa diine. Jërëjëf yaa oustaz. Yéen ñiy joxe ñëpp tamit, vraiment sant naa leen, gërëm naa leen, kontaan naa si yéen. Yàlla sunu borom moo tax ngeen def. Defu leen ndax Kaliphone, defu leen ndax oustaz. Da ngeen xam ne nitu diine la, te nitu diine loo def si moom perto. Waaw, ñii lañ war di jox, ñooy jàngal sunu doom yi, ñoo ñuy delluwaat si Yàlla, ñoo ñuy ñaanalaat, ñoo ñuy delloowaat, ñoo ñuy xamalaat diine. Donc yaa oustaz, continuer leen di ñu ñaanal, ñun soxla nañ leen. Sama classe gi mënuñu ñaan, xamuñu fu ñuy ñaanee. Donc tey Sénégal gi bu amee jàmm, bu amee salaam, yéen la. Donc 77 121 30 24, maa ngi ci 280 000. Waaw, 60 000 lu si des bëriwul de, waaye lépp wërsëgu oustaz la. Na ko dal, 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 na ko dal. Te ndeysaan yaa oustaz, yaa ngi ma contacté yaa même pas 5 jours. Am na loo ma doon wax nga bëggoon def, lanate la woon daara ja bu ma juumul.
Waaw, man de 2022 ba léegi laa taxawal beneen daara internat.
Ndeysaan.
Man ma Yàlla dogal rek par hasard sama xel dem ci yow.
Ndeysaan.
Ma woola ndeysaan, doon ci sàkku ndimbal. Ba nga ni ma woon bu soobee Yàlla dinañ ci jublu incha Allah, waaye lii moom dafa moom lu ma bett la man sax, wallaay dama am Sénégal yi ñoo baax.
Yaa ma woo yaa même pas 5 jours, dama ne Kali, man ne dama defal internat, dama bëggoon après sa gars yi ma ne waan dinañ ci ñëw, mais gis nga du woon sax lii tey ndeysaan. Mais fi may wax ak yow 283 000.
Du woon lii.
Waaw, yéen lu ñu leen jox da ngeen ko mérité. Sama gars yi, nañu jàppale yaa oustaz, incha Allah am na internat bu muy defar pareegul tamit, luñ ko jox rek incha Allah mu ngi noonu. Ndeysaan, nañ ko jox rek 77 121 24.
Kali, Kali. Kali yaa baax, Kali billaay mën a Kali yaa baax, Kali billaay Sénégalais yi ñoo baax.
Wallaay, wallaay, sénégalais yi la de, ñu ngi yónnee de. Wax dëgg sénégalais yi ñoo baax. Yéen la ñu am.
Waay waay.
Yéen la ñu am, yéenay nitu diine yi, yéenay nitu alxuraan yi, yéen a jàng. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw sama gars yi, na ko dal, na ko dal, na ko dal. Tappate leen sama Wave bi, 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 tappate leen sama Wave bi. Yaa oustaz, tey dañ ko fi téye nag, ñu waxtaan nag, dinañ waxtaan tuuti nag balaa ñu koy yeewi. Après yéen it bëgg incha Allah dinañ leen kii. Waaw. Yaa oustaz, yaa oustaz, yaa oustaz, dinañu ñëw de incha Allah. Waaw, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Lu ñëw baax na sama gars yi, xeebu ma dara, xeebu ma dara, dama bëgg décorer oustaz. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Bu leen ma xeebal seen téeméer yi, man xeebu ma ko. Bu leen xeeb 200 yi, xeebu ma ko. Bu leen ma xeebal 1000 francs yi, xeebu ma ko de. Bu kenn naan Kaliphone 50 000 laa ko yéene.
200 francs baax na, 10 000 baax na, lépp baax na. Maa ngi si 300 000. Sama gars yi, kontaan naa de, kontaan naa de. Tarkalla, xam ngeen ne oustaz moom, oustaz, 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 oustaz moom, gis nga, maa ngi si lii de. Gis ngeen, mu ngi wàcc rek. Oh, numéro jàmbur yi mu ngi, ah, gis ngeen, mu ngi taw rek. Gis ngeen, 308 000, mu ngi taw rek. Gis ngeen, gaa ngi may yónnee rek numéro jàmbur yi, bëgguma muy feeñ ñi di yónnee. Gis nga, mu ngi taw rek, 323 000, mu ngi taw rek. Gis ngeen, 323 000. Sama gars yi, na ko dal, na ko dal, na ko dal, na ko dal. Ñu décorer oustaz, ñu décorer oustaz. Ndeysaan, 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 325 000. Jërë ngeen jëf, yéen a baax, yéen a baax, yéen a baax, yéen a baax. 77 121 30 24. Yéen ñiy joxe ñëpp, yal na leen Yàlla defaral jàmm. Yéen ñiy joxe yëpp, yal na Yàlla ubbil leen. Yéen ñiy joxe yëpp, yal na Yàlla yokk wërsëg yi. Yéen ñiy joxe yëpp, yal na Yàlla sàmm seen njaboot ak sàmm leen yéen it. Yéen ñiy joxe yëpp, vraiment kontaan naa si yéen. Maa ngi si 345 000. Ndeysaan, na ko dal ci yaa oustaz, na ko dal ci yaa oustaz. Ketal nañ fi ku ne, waaye tey nag oustaz yi la ñuy jox nag. Na ko dal, na ko dal, na ko dal, na ko dal, incha Allah rabbi, na ko dal. 348 000 ci yaa oustaz pour le moment. 70 000 presque si oustaz si benn 15 minutes. Na ko dal, na ko dal. Ñoo mën, ñoo ëpp doole. Pour dafay nekk oustaz xam ne am na ñu njëriñ ci réew mi nag. Waaw kay, 77 121 30 24. Orange Money ba xooluma ko woon, xaaral ma xool numéro baat. Am na Orange Money, am na ko bind Orange Money. Xaaral ma xool, xaaral ma xool Orange Money bi. Orange Money, waaw, am na lu ñëw si Orange Money bi de moom. Orange Money bi am na lu fi ñëw, am na ku yónnee 10 000, 1000 francs, 12 000, 10 000, 1000 francs, 5000, 5000, muy 20 000. Waaw, attends, 23h21. Attends, am na ko yónnee si Orange Money bi tamit 40 000, macha Allah. Waaw, Orange Money bi gaa yi ngi ñëw. Orange Money bi it gaa ngi ñëw. Orange Money bi gaa ngi ñëw. Non, attends, maa ngi juum de. 40 000 bi la woon. Ok, Wave bi maa ngi si presque 400 000. Ah, na ma dal, na ma dal, na ma dal, na ma dal, na ma dal. Xam nga ne lii, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Lii, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Presque 80 000 am naa ko gum. Waaw, maa ngi si presque 400 000 ci sama Wave, 396 400 francs. Na ma dal, na ma dal, na ma dal, na ma dal. Dama bëgg décorer yaa oustaz. Maa ngi fii laa toll, 396 000. Am na mu ngi wàccaat. Bëgguma woon, xaaral ma def non déranger pour numéro jàmbur yi di bañ di feeñ, parce que bëgguma numéro jàmbur yi di feeñ. Ok, bu ma defee non déranger bi, mu ngi noonu. Waaw, maa ngi si 407 000. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, oustaz de du rëcc lu mu fi ñëwee woon nag. Ah, yaa oustaz, oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Sa dikk fii rëccoo ko de pour le moment.
Man kay fi ne damaa jommi.
Ah.
Waaw, réel damaa jommi, lii fooguma ko woon.
Bi lii laa ci toll. Orange Money ba tamit dafay am na 7000. Waaw, na ko dal rek, na ko dal. Fu mu ne nii, même bu ñu amee 100 000 baax na. Oustaz jékki-jékki rek ñëw fii rek, ñu jox ko 100 000. Yaa oustaz dem na télé bu ne, dem na rajo bu ne, waaye salaire bi weer bu dee sax, est-ce que mot na lii? Ñun ñii lañu am. Ndeysaan, yaa oustaz, kontaan naa, kontaan naa.
Kali doy na.
Ok, léegi la fekk ñu waxtaanaale.
Doy na, doy na rek, waaye doy na.
Yaa oustaz nag, xam naa ni xaw ma góor ñi ngay faral, xaw ma jigéen ñi ngay faral. Débat la boo xamante ni dafa tegu ci société bi. Xale yi góor ñi tey dañuy takk jigéen ñi rek, un, deux, trois, quatre rek ñu maye baat. Fekk xale bu jigéen bi ngay amal sëy ngaak ba am juróom benn doom, juróom ñaari doom. Xale yu góor yi dañuy jàpp xale jigéen ñi rek di toroxal, di dóor rek. Yaa oustaz, waar ñu foofu. Jigéen ñee tooñ wala góor ñi la, wala jigéen ñi dañu war di doy na waar? Loo ñu mën a dikkal foofu? Gars yi, continuer leen nag Wave bi. Yaa oustaz, ñëwal ñu si discours yooyu, waaw.
Waaw, moom de, waaye sa kali moom, jigéen moom méritowul dóor. Jigéen kenn du ko dóor, jigéen kenn du ko toroxal. Yi jigéen dafa di mbindeef wu yelloo teral, dafa di mbindeef wu yelloo yëkkati ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Istawsu bi nisaa'i xayran", na ngeen jëflante jigéen ñi ci njekk, na ngeen jëflante jigéen ci orma. Nee na: "Wama akramahunna illa karimun." Nee na fu ngeen fekk ku tedd mooy teral jigéen ba mu tedd, di ko jox xaalis, di ko wax ju neex, jàppe ko comme sa yaay, jàppe ko comme sa doom bu jigéen. Jigéen mérituwul yenn yi. Jigéen kenn waru koo mbéj, kenn waru koo kurpañ, jigéen kenn waru xawwi suturaam, ndax da nga ko fekk kër baayam, ñu yar ko, def ca moom la ñu war a def ca moom. Nga xool ko ndax naka Yàlla binde, nga jàpp ni kii yaa moom war ngeen a ànd construire àdduna. Ya mu dugg ci sa loxo, loo ca fekk muñal te xam ni mooy sa sens. Kenn ku ci nekk boo doon may sa bopp doo ñàkk, boo doon bind sa bopp itam doo ñaaw. Kon nit ku nekk, loo fekk sa kilifa mooy sa sens, waaye loo fekk sa jëkkër mooy sa chance, loo fekk sa jabar tam mooy sa chance. Nga muñ loo ko Yàlla te xam ni sëy jaamu Yàlla la.
Ndax sëy kat kali bu fekkente ni yow da ngaa takk soxna, bis bañ la ko mayee nga dugg moom ci néeg, xool nga nga koy xool, ñu ngi lay bindal tuyaaba. Piis nga nga koy piis ak di ko peer njaay, ñu ngi lay bindal tuyaaba. Soo ko tegee loxo, ñu yokk tuyaaba yi. Nga fóon, ñu yokk tuyaaba. Nga jëflante ci diggante jëflante boobu yépp, ñu lay bindal tuyaaba, malaaka yi di sar xoole, ñëpp a kontaan. Nga pare, ngay sangu ndox moomu ngay sangoo, mu dëkkal la ay bërigo, defal la ko sa téere jëf. Waaw, loolu moo ëpp li ñuy def nii. Kon jarul dóor. Bu ñu jiital alal, alal amul solo. Alal ganuk dof la, buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Koo xam ne nag booy ñëw doo tàggoo, booy dem doo tàggoo, jarul nga yàq say nelaw mbaa ngay yàq loo xam te ne farata la. Yéen xale yu jigéen itam ngeen doole muñ, ndax itam jamono daa métti, wuti dépense daa métti. Man mii da wax ak yow tey, lii ngeen may wutal nii, wóor na Yàlla ne bunt bi ma fak bi ma fattal, mënuma koo wax sax, ndax yow moo naa la wax ci naa la jël ci suuf. Fekk na kilifa gu ne yóbbu ki grand mbubbam fees dell ak bor, xamoo foo jëm, mënoo ñaani, mënoo yelwaani, ndax tam ndax faqiir mooy loolu. Yàlla mi dara teewul tey lii nga dem di kërte kërte ba ngoon jot, juróomi dërëm yu mat ñëwul, nga ñëw ñun la ree, nga ni suur naa, ataay nga ni baax na, banku ni kuluñ, parce que lay tax nga fir gi mooy nga fanaanoo dépense. Waaye soo ñëwee ne sa jëkkër ñëw fanaanoowul dépense, yow tam xamal ni jàng ko rek, nekk góor gi tey affaire ba daa neexul. Papa chéri, na nga def massa coona, billaay jàmbaar nga, jamono métti rek, li nga ma yéene billaay maa ko xam, yéene daa toll ni ñay, waaye doxal rek, lu jiwu jeexul jóg jógu fa, raay bopp bi, dalal ko ni ko lekkal ba suur. Tey neexul waaye suba dana neex, te démb doon na neex. Wax ju neex jooju mooy tax kër neex. Waaye daal moom yenn
Waaw, insistel foofu suñu mbokku jigéen ñi. Ñoom daal dañuy teg soog rek, boo andiwul rek ñu fas kanam fi nga laal baax.
Loolu jaaduwul. Xam nga ki nga xam ne daf lay teral, jox la poosam, jox la dooleem, yërëm la, di la xool bëtub yaay, di la xool bëtub doom ju jigéen, nga xamante ne bu sañoon dara du la taq, bu sañoon lu nit sol nga sol lu ni mel, bu sañoon fu or rafet mu jëndal la fa, waaye daano daano dajul suuf. Yéene ji rek santal Yàlla, ndax ku ñu ne nag wi kat yaa tax ñu rendi ko, nga ñu rendi nag wi, nga ne na may leen ma ci faare, may leen ma ci côtelette yi, baa doola nga. Kon yow koy jàppal ni kii man am ponkal la mu ma Yàlla tàggatal rek, maa moom doole, maa moom poosam, maa moom léppam, di wuyoo aw santam, di ko toggal, di ko wax lu neex. Saa wu ma xoolee war naa kontaan, su ma gisee war na kontaan, su ma àddoo xolam war naa sedd, parce que loolu mooy sama objectif ci jëmm jooju. Waaye du période damay teg rek teg pression ci kawam. Waaw, na ma jox, yor na ko, su ma ko laajul na ci xale jigéen ñi rek la ko yóbbu, góor ñi jëriñoo yërëm, góor ñi nangam nangam nangam. Yooyu erreur gënu koo rëy, erreur gënu koo rëy. Sëy kale dafa am ñeent yoo xamante ni góor la war, maanaam juróom-benn yoo xamante ne góor la war ba abadan. Ba ca jëkk mooy je t'aime moi aussi. Gis nga baatu je t'aime moi aussi, jigéen ko moom, parce que il faut nga jàkkaarloo mu ne ko dama laa bëgg. Waaye nag amul benn pression bu war a tegu ci kaw mu naan la moi aussi. Da nga koy bàyyi mu déglu xelam ba mu wóor que ne yow mii mat nga ko seytaane, man nga ko jox góor, man nga ko kii, mun la moi aussi papa. Boobu boobaa xam nga loolu baatam la. Nga yëkkate ak can jox ko muy dot bi, moom moo ko moom. Kéemtaar nag la yonent bi sala waxoon, nee na jigéen li dale milliard jëm ko, loo ko ci jox yelloo na ko. Bon, ñetteel ba, yaa koy dëkkal, yaa xam da nga koy luyeel, mbaa nga jël ko appartement, mbaa nga jël ko kër, mbaa nga yóbbu ko dëkk ba. Waaye fu mën a nekk, fu nekk ci sa waaw la fay fanaane, fa la fay yendoo, loolu yow la war. Juróomeel ba mooy yaa koy wodd bu mu rafle, dégg jëndal yére yu baax. Jigéen ñi benn ñaawu ci, koo ci xont wudd ko, wutal ko yére yu baax, mu solu fu mu jaar ñu ni gongo. La ngay dem di yàq ci biir, di ronni ak di béexi xel, toog ci mbedd yi di dugal sa bët ci xale yu jigéen, boo ko defee sa jabar mu mel noonu. Ah, duufal leen xale yi, duufal leen leen, jox leen leen, wodd leen leen, wutal leen ci yére yu baax yi ñuy solu bu jekk. Yéen tam mu la jël leen yére yu baax, nga solu ba jekk, takk la nga am muy or bu jëkkër, bu sa jëkkër waree wàcc nga mel ni jànjaar yi. Yaa ngi dégg, di commencé di ko napp ak di ko xuuxal. Yaa ngi dégg, di teg muy lekk, di ataay de moom la bëgg, de meew moom de moom la bëgg, dukk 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 ba mu xam ne sama waa ji, sama soxna si jar na paaka pont ci bopp, ndax kat kii di mu sonn ci man, jaral na ma ko. Mu defee nga koy jox, mu di la jox, ndax yow ku jigéen yaa moom nopp, yaa moom nooy, yaa moom lem lemmal, yaa moom lex yëpp. Bu ko ko xañ, jox ko ko. Bu defee ñi wax naa la juróom, beneen ba ci des mooy bu feebaree yaa koy faj. Jigéen am na droit liggéey, am xaalisam, def ci poosam ba pare ne la indi dépense.
Kooku Yàlla ko muy juróom-ñaari mbir.
Kon diine santaanewul 50-50, jigéen joxe, góor joxe.
Déedéet, yooyu yu bees la, 50-50 fan. Xanaa dégguloo ne la wala fi nee nañu
sama classe gi dañuy naan jabar dafa war a joxe, jëkkër joxe, àdduna dafa métti.
Moo tax it, moo tax ku mottale sa dépense mottale say wax. Ku mottale sa dépense mottale say wax. Ginnaaw nee nga 50-50 la.
Góor daal sant moo war a yor lépp, oustaz.
Yaay dundal. Te dundal gi tam waxuñu moom nga di ko jox ay mbaxay saalum ak moo xam sa biir dee ko jox mu lekk ci ndawal gi.
Il faut nga jox ko.
Déedéet.
Ah, muy lekk dibi.
Ay gerte di lekk ci dibi yi, di lekk ci ganaar yi.
Ah oustaz.
Waaw.
Nag oustaz.
Non, waaw, semaine bu ne war na lekk ganaar ñaari yoon.
Ah oustaz nag, fu ñuy jëlee loolu nag oustaz nag, semaine bu ne ganaar ñaari yoon.
Kabadeen rek. Góorgóorlu rek.
Gars yi de mu xam sa bi lañ ko jàpp moom am ñaari rek loolu. Toogal mu xam sa. Toogal mbaxal.
Xanaa gis woon bàyyi ili.
Waaw.
Bàyyi góorgóorlu, bàyyi góorgóorlu.
Waaw.
Buy dem day metti ci moom, waaye bu ñëw faaw Yàlla jox ko rek. Góor gu génn ngir njabootam. Waaw, góor gu génn ngir njabootam.
Loolu day neexal sëy, jigéen loolu la bëgg.
Loolu la bëgg.
Waaw.
Gu jigéen daa bari tiitar.
Waaw.
Bul ko ne nag, bul ko ne bul tiitaru. Bul ko ne bul bari wax. Bàyyi ko mu wax ba xottee ko ba jeex. Bu solee nekk laa illah, ay waay li nga sol yow, waay yow sa tay baas bii, wala yow sa yére bi, xanaa kii xanaa modèle bu bees la. Mun lay lay la yow.
Nga koy Tàgg di ko kii day be.
ree. Day am yaram léegi.
Ndeysaan.
Ndax comme yow yaay télé bi. Yow ku góor yaa war a doon télé bi.
Ok.
Télé bi muy seetaan yaa koy doon, yaay mat sëkk nag, yaay mat sëkk nag góor gu jonge.
Ndeysaan.
Xol bi di sedd, nga di ko dàqal stress. Léeg-léeg nga gis ko mu ni ceel, nga ne ah xanaa da ngaa xiif, mu ne léeg-léeg xanaa da ngaa banque, mu ñëw ma fii ak suba dig ko rek. Jigéen moom da nga koy dig. Te boo amee itam jox ko. Waaw, wax ju neex day
Loolu mooy communication dafa war quoi, mais jamono ji man dama gis communication dafa manqué.
Parce que ñi ñuy may jabar ñoom ñoo amul stage.
Ok.
Yow miy takk jigéen da nga jaar, da nga am stage.
Moom góor
Da ngay dem seet. Waaw, moo yow ko góor ki il faut nga am stage, xam yan feem ngay téye jigéen.
Ok.
Kale gis nga jigéen comme saison été bi ak mi ngay tuddee ay nawet ak ay noor. Noonu la jigéen mel.
Ok.
Day am temps boo xamante nii loo ci ji mu sax. Am tey bu noor bi wooyee ko nga dem ji gerte, fu muy saxe?
Du ñëw.
Du ñëw. Da ngay bàyyi bu mu wóoree tey ma jikkoy nawet ji ñëw na. Loo ko sant mu def ko, loo ko tere mu bàyyi. Waxtaan wi combor golle xum mu neex. Waaye am temps boo xamante ni boo gisee mu wóor ne jikkoy noor ñëw na, maslaxaar rek. Waaw, boo amee jox ko, boo xamee wax ko. Tey naa ne ay waay Yàlla Yàlla nawet bi ñëw. Noonu nañ, mais boo jàngut ci stage, xamoo noo yore jigéen, da ngay defe ne yow lu mu la wax rek daf laa yeb. Du ma sa morom, man du ma sa morom, man jigéen du ma yeb. Fekk na déedéet, du noonu. Yaa ko war a jàng ba xam ko. Ndax jigéen joo gis daa jàng tooñ ca yaayam. Waaye góor daa war a jàng muñ ca baayam.
Dëgg.
Waaw, jigéen goo gis daa jàng tooñ. Te ñun ñëpp bi ñu màggee lañu doon xam ne sunu yaay yi ñoo daan tooñ sunu papa. Ku màgg rek da nga xam ne sa yaay moo daan tooñ sa papa. Waaye da yaa te sa papa dafa daan muñal.
Ok.
Waaw, yaa war a muñ.
Góor moo war a ubbi xolam.
Parce que dañu yaay ubbi sa xol, xam ni kii dañ la koo jox.
Parfois oustaz, jigéen def ñu yu sew.
waaye Ci la ñu dëkk, mooy seen aada. Tant que mun loo mo sëñ Abdoulaye nee na radiyallahu taala anhu, nee na jàmbaar nekku ci nekk roi des arènes, jàmbaar dëgg mooy yor jigéen juróom-ñaari weer te fase woo ko, dóoroo ko.
Ok.
Mag ñi noonu la ñu baaxee woon. Mag ñi noonu la ñu baaxee woon.
Ok. Kon daal góor.
Kon yëf yaa ngoog noonu.
Góor nan la war a téewee soxnam kon ci kër gi? Mooy daal na koy muñal, na koy dundal, na koy woddu, na koy wax wax ju neex. Góor daal noonu la war a def.
Kañ yow fu jàmm di jaay rek demal nga jëndi ko.
Ok.
Fu jàmm di jaay rek, parce que kilifa jàmmay mbokkam, jaboot jàmmay mbokkam. Te boo ñëwee ci kër gis climat bi jàmm xaw a sori, yow fexeel ba jàmm am. Yow fexeel ba jàmm am, fexeel ba juboo am. Empêchement, waaw, lu ñor waxal, lu ñorul waxal. Waaye dikk fekk soxna si xamoo ci ban état nga koy fekk.
Nga di ko xamal ni ko gënoo maa réew, gënoo maa soof, da nga bari dikkale. Daal dañ jël garde yi daal di aju. Non, non, du noonu. Bul jël garde, wàccal. Yow itam ku góor, ku jigéen ki tam, sa jëkkër mën na wàcc. Xamoo ndax dañ ko harcelé ci bureau, xamoo ndax dañ ko teg lu ko metti ci bureau, mbaa dañ ko jiiñ dara, mbaa dafa am stress muy dund. Nga ñëw am rôle boo war a jouer ci moom, muy rôle sapeur pompier.
Moom jigéen.
Moom ku jigéen ki, waaw.
Bu jëkkëram wàccee rek, dafa am nu mu ko war a gàttandoo, kanam bu dal.
Dafa am kanam gu belli goo koy teeroo.
Ok.
Léeg-léeg nga ni ko jàkk xool, fixé ko. Waa papa, lan la? Xanaa sa patron bee la dafa toojati. Billaay, sa ni ma ko jéppee. Noppil rek, muñal rek, jaboota la jiitare, waaye bu yow muñal. Man xam naa bu doon yàgg moom doo ci àll. Billaahi du la ñeme def yenn yi. Waaye nag sa soxlaa la tooñ rek. Muñal rek ngir Yàlla ak njaboot. Waaw, muñal lu mu la mën a wax, yow muñal. Xam nga yaa ngi koy téléchargé.
Yaa ngi koy, waaw.
Lu mu la mën, waaw, lu mu la mën a wax rek muñal. Da nga xool sa njaboot gi. Xale yaa ngi jàng, yaa leen di fayal. Dund baa ngi ci kër gi, courant baa ngi ci kër, lépp ngi ci kër gi. Jaamul sa soxla rek. Muñal ko, bu ko léegi Yàlla jeexal ko. Yàlla mën na la jox sa yëf bopp. Waaw, bul fa mer. Boo demee, boo xëyee, jaaral biroom nuyu ko. Bu la wooyee wuyu ko. Bul gis sa bopp, bul gedd, bul def nangam nangam, ndax xoolal li la yaakaar ak sutura si nga am. Loolu jigéen mooy jouer rôle boobu. Bu ko defee moom tam moo xam ne sama jabar ji mat na ma jabar, waaye mat na ma yaay. Ndax di ma conseiller. Bu jóg de, boobu ñëwee te amul envie lekk, bul fiir, parce que li gën a bon ci sëy mooy fiir gu ëpp. Soo ñëwee ñu taaj la, nga ni baax na, nooy def? Boo ñëwee jaar ci àll bi lekk ba pare, jigéen ñi de moom ñu noonu, kenn mu leen a jeexal, nangam nangam, di waxtu du xultu mel ni ko teyetul. Loolu di nga tax sa jëkkër di nga ubbi buntu sax boo xamante ne moom bëgg
ko sa jëkkër. Di ko Waaw.
doyee, xas sa jëkkër. Di ko doyee dal. Nooy dafa doo lekk. Yóbbul mi yóbbul kii bëggul. Naa ne boo demee ay ginaar la lekk. Ay man fi nga may fekk. Di xuloo rek, di xultu, loolu jaaduwul. Xamoo kii ci ban naqar la ak ci ban état la toll.
Te jamono neexul.
Ndaxte nag te jamono neexul.
Ndeysaan.
Te jamono neexul. Bari na góor ñu bare ngi ni tey daanaka ngénteetuñu. Stress yi, yow xam nga fi may bëgg a waxee.
Waaw, mënatuñu am Doom.
stress. Voilà. Stress mooy mbir mi, c'est dans la tête. Am na fo sa bopp bi, bu fekkente ni ki ngay séqal àdduna xamul nu mu lay soulager, xamul nu muy waxee ak yow, parce que gis nga audio, xam nga maa ngi wax ak yow ni audio. Mais maa ngi jàkkaarloo yow caméra. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Noonu la noppee nekk audio. Am na wax joo xamante ne day def directement ci table mixage. Nit ki da koy enregistré. Am na kàddu yu neex yoo xam ne boo ko jëkkee, boo ko déggee ci sa jabar, dootoo ko fàtte.
Am solo.
Yow itam am na kàddu yu neex boo ko déggee ci sa jëkkër, dootoo ko fàtte.
Am na solo.
Muy wax yu neex yi. Beneen bi ci def mooy film caméra bi nga yor nii, mooy fexeel ba moom bu wàccee na nga doon, na nga taxaw. Solo loo mosa am ci lu baax, bu ràppee Yàlla indi leneen. Motivel na gàtt, na yaraax. Yaa ngi moom la seen kër.
Ah.
Waaw.
Oustaz, na yaraaxi nag diine bëggu ko nag, oustaz, nga wét.
Déedéet, ci mbedd mi la ko bañ, waaye biir kër kay, Yàlla biir kër ga fo.
Kon ci kër gi am na droit sol lu ko neex.
Yaa moom dong ca kër ga. Bu ngeen delloo seen
Ah, oustaz, pour man nag ci biir kër gi sax jigéen am na coli ni warut a solu nag, oustaz.
Waaw, ci mbedd mi, cool yi ñuy tere yëpp mooy mbedd mi.
Ah, mais ci saal bi bu la neexee def lu la neex.
laa tubdiina ziinatahunna Saal bi kay bu dee alaaji doo nga fa ne.
Ah.
Bu la neexee dara bañ laa wër.
Ah, waaw, loolu la.
Waaw.
Yàlla ko moom de, oustaz.
Bu fa nekkee di julli julli yu dul jeexit nga fël baxana mi.
Ah.
Teqatal ko.
Oustaz, may julli sama jabar jóge fa la ne julli bi doy na.
Non, naafila yu dul jeex yu ne sax yow naafila yi nga def naafila ci soxna si.
Am na ñu kilifa nag, am na ñoo xam ne dañuy dem taxi tooxi duna ci biti, ñëw guddi bi yëpp pour naafile.
Waaw, loolu nag bu yàggee da ngay feeñ. Naafila ci soxna si, soxna si daa am.
Kon yenn naafile yi affaire la.
Jëlal ko ta waaw, boobu xam nga ne jigéen tam dañuy xalaat, xam nga ba jaar fa warta jaar wala nga.
Waaw.
Li nga waroon a joxe bu fekkee ne nii dafa tuuru ci yoon.
Joxe nga ko si àll.
Waaw, léegi boo ñëwee
naafile ngay bëgg samp.
Boo dee nit ku honnête sax da nga daan ko dama feebar mbaa tey jéggal ma. Moo xam ne yow ni nga jéggal, waaye du lalu kurus jëmale 2 heures du matin di këpp këppal, loolu day tàng xol.
Waaw. Fekk Toog fee rek def cuuraay, def gongo bi, def lépp, di nas nas yi, yow nga toog fële rek di allahu akbar, allahu akbar.
dañ lay mere.
Moom mooy ñuy séntu la nga war a daar nga ñëw di màtte.
Sama gars yi.
Nga ñu loolu jaadu.
Leen live bi, maa ngi ñëw oustaz ñu xooli Wave bi fuñ toll. Ah, Wave bi ñu ngi si 458 000. Xaaral ma xool Orange Money bi fu mu toll. Waaw, fu mu ne nii bëgg nañ jox oustaz 100 000 daal. Waaw, Orange Money bi maa ngi ci 32 000. Léegi 458 000 ak 32 000, 100 000 luy des du bëri. Oustaz jóge fii ñëw ci live bu Kaliphone benn 30 minutes, ñu yëkkati 100 000 na ko dagaj teel enveloppe bokku ko kenn. Xam nga parfois oustaz yi def ay gàmmoog ay daayra, ñu boxañ leen dara Nara séddoo naan bi kii bi kii bi kii bi kii, mais oustaz bi yow ko yow kot.
Kaamil. Ak ay kaamil, wàccee kaamil.
Gars yi dañu ngi commentaire naan Kali oustaz tous les jeudis soirs. Ma ne ah, des na si yéen tous les jeudis soirs, ñeme leen seen i Wave rek. Oustaz daal di ñu bégal rek, ñu daal di bégal oustaz di ko Wave muy lekk ginaar.
Moom day
Ah.
Ah waaw de, moom day moo daal nee naa la.
Mais gars yi kontaan nañu nag parce que gars yi dañoo bëgg lii ci oustaz yi, oustaz yu firi. Mais ay Yàlla dina la lakk, Yàlla dina la lakk. Xam nga loolu moo tax ñu bari bu ñu déggee tur oustaz rek, oustaz yi dañuy may jàmm. Mais xam nga sa cas la, genre oustaz yi, nit ñi dañoo bëgg genre oustaz yi, oustaz yoo xam ne dañuy ree, dañuy kaf.
Xam nga dimension yi bokkul. C'est-à-dire xam nga boo jàngee alxuraan ba pare da ngay dem ne defal la formation. Xam nga formation xam àddina. Àddina bari na ko jàng ba
Mais numéro Wave bi, am na kuy laajte numéro Wave bi: 77 121 30 24, 77 121 30 24, Kalidou Sall. Lu waaye am na joxe. Ah oustaz, bëgg naa jox ko 100 000, ñu ngi si 465 000. 77 121 30 24, 77 121 30 24, Kalidou Sall. Oustaz bi mooy oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM. Moom ak ñoom oustaz Alioune Sall, même génération bi, ñoom ñooy ànd di waxtaan diine. Waaw, moom nag tey moo am chance ñëw fi. Beneen yoon dinañ jéem a invité incha Allah oustaz Alioune Sall, moom it mu ñëw fi. Moom it sunu papa ju neex la, day waxtaan di kaf comme nii. Ñun dañoo bëgg oustaz yi. Man dam leen di déglu yàgg na, guddi àjjuma ba 5 heures du matin.
Ndeysaan, dëgg la.
Macha Allah, dañuy kaf parce que tey boo nekkee oustaz di ñoddi da nga métti rek, nit ñi duñ la déglu. Ay Yàlla dalay Boo defee lii nga tuub sax, Yàlla du la baal, Yàlla kenn du ko foowee, Yàlla dalay lakk.
Jaaduwul.
Déedéet, nit ki da ngay naxtaan ak moom, di foow ak moom, di ko delloo si Yàlla, di ko xamal diineem. Ñun bëgg nañu oustaz yooyu. Donc daal waaw.
Nit a soxor rek waaye ya
30 24, 77 121 30 24, Wave Kaliphone Sall, Kalidou Sall. Ñu dem.
Ma ne nit a soxor rek waaye Yàlla soxorul.
Dëgg la.
Yàlla moom yërmandeem yaatu na. Bëgg ñoo yërëm moo tax mu yónnee ñu kuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ñoo yónni, bëgg ñoo yërëm moo tax mu jox ñu alquran, mu gën ci alquran yi. Ba pare dëgg ni ko nag soo demee nag na nga nekk bashiran wa naziran. Del xuppe, del bégle. Kon xuppe di itam ci la bokk, bégle itam ci la bokk. Xuppe ak bégle. Yooyu boo koy def, parce que nit ki dam.
D'accord. Léegi sama gars yi, dañuy dese rek benn 15 minutes parce que là il est 1h54 fii ci Europe, minuit moo foog naa Sénégal. Xam na am na ñu bëgg a laaj ay question oustaz, muy laaj ak tontu. Ku dugg rek ci respect, xëy na am na loo bëggoon leerlu, leerul sa bopp, nga ne yaa oustaz, dama doon bëgg a laaj lii ak lii ak lii, moom mu déglu la, mu tontu la. Question bu ne nag ndànk-ndànk, bu ko defee ngeen am occasion. Du dëgg? Oustaz est là à notre disposition. Du dëgg? Oustaz moom tey dañ ko jàpp otage parce que nee na dafa waroon génn pour xari ji mat. Te xam naa Sénégal bu gee bu génnoo xari ji mat day dem fenn rek ñu toxoñ ko benn 5000. Ñun nag 100 000 la ñu teg ci loxo bi. Kon yaa oustaz, yaa toog, defaraatal sa jaade bi, toogaatal bu baax.
Far naa ko bàyyi, far naa ko bàyyi.
Waaw, far na ko bàyyi, oustaz nee na far na ko bàyyi. Donc ma jël leen képp koo xamante ni am na loo bëgg a laaj ci sa diine, question de respect nag s'il vous plaît, parce que nag bu leen ñu yàplu, bu leen rusloo tamit, yéen a ma gën a xam. Oustaz sunu oustaz la, oustazu kër gi la. Désormais léegi kër gi am na oustaz. Chaque àjjuma, incha Allah, guddi àjjuma, chaque jeudi soir, bu oustaz jàppul dinañ ñu daal di koy waxtaane, muy question ak tontu, ngeen di koy laaj lépp loo bëgg a laaj ci sa côté soxna, sa côté borom kër, sa côté julli, sa côté leneen. Oustaz est là, posé ko question, lu muy dégg mu tontu la. Donc je vous donne juste 15-20 minutes, après ñu yeewi oustaz. Donc oustaz, ma jël ñi bëgg waxtaan, ñu déglu. Bu kenn dugg nag di remercier, nañu posé question rek ñu avancer s'il vous plaît. Aha, bouclier, bismillah, oustaz ak lay déglu.
Waaw Kali, dañ lay jaajëfal quoi. Ñun waa kër gi parce que
Bu leen fàtte Wave bi ah, 77 121 30 24, 77 121 30 24.
Tey waa kër gi
121 30 24, waaw, bismillah, aha.
Waa kër gi ñëpp a kontaan ci yow parce que li may wax tout le temps rek, yow fii lañ lay xaar.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, tey Képp koo xam ne Kali lay bëggee rek, xolam seddati na. Mais man tey question bi may posé, du ma ko posé oustaz bi de, mais yow laa koy delloowaat. Da nga wax lu am solo léegi léegi, nga ne ñu bari dañuy bëgg di déglu oustaz yi, mais lu tax duñ déglu oustaz yi mooy oustaz da nga leen di déglu, ñu naan la Yàlla dalay lakk, ay boo deewee malaaka bi bu ñëwee dina la def lii, la nga waxoon démb, la nga defoon barki démb. Sa léegi ñooñu dañuy tiit ba duñ mën a déglu oustaz yi. Kon tey ji oustaz bu ñëwee di kaf ak yow, di reew ak yow, dina kaf di ree ba fi nga bëgg a dem si Yàlla bu yóbbu la fa. Loolu dafa nekk loo xam lu am solo la. Ndax tey jii man su ma taalee sama télé, muy yow ak keneen, muy am na ñu bari, buñ taalee yenn oustaz yi dañoo ngande ngande goo xam di la wax wax loo xam ne te ñoom ak oustaz yëpp ñoo jàngandoo. Mais tey boo xoolee oustaz bi mu ñëwee ci live bi, wax dëgg Yàlla, da ngay xool commentaire yi. Nga gis nit ñi commentaire: "Oustaz jërëjëf, oustaz moo combat", parce que mu ngi oustaz mu ngi yóbbu ci Yàlla.
Dafa tuuti boppam, wàccee boppam.
Waaw, wàcce na boppam. Mu ngi kaf ak ñi fi ne, mu ngi reetaan ak ñi fi ne. Mais kon ñun luñ lay ñaan Kali mooy lii day nekk loo xam même bu mënul nekk par jeudi sax, tey weer bu ñu ko mënee di am benn yoon wala ñaari yoon, nit ñi di yéeg, oustaz bi leen ñuy poser ay questions. Oustaz di leen dimbali, ndax am na ñu réer ñu bari. Mais genre oustaz yu mel ni moo leen mën a dimbali, ndax dina leen dimbali si kaf ak ci reetaan ba yóbbuwaat leen Yàlla si Yàlla suñu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Kon moom amul question, dafa doon apporter rek leneen ci débat bi. Donc Elisiane, bisimilah, ku am question bu muy laaj oustaz ak si lu mu mënti doon, sa côté diine, sa côté famille, sa côté lépp, incha Allah. Aydi, maa ngi lay kontaane. Jërë ngeen jëf. Wave waat, bu leen fàtte, 77 121 30 24. Bisimilah Elisiane, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Oustaz, di la nuyu Kaliphone.
Ñu ngi lay fay.
Di wax ne kontaan nañ comme li waa ji wax rek. Ñun Oustaz moom, même bu fekkee 1 million la bëgg, nay ñëw, ñun dañ ko koy jox. Même bu fekkee loo ëpp loolu aussi la bëgg, bu ñëwee dañ ko koy jox. Mais foog nga jël benn bis boo xam day ñëw di waxtaan ak ñun, comme li nga wax. Sénégal dafa rafle oustaz. Sénégal dafa rafle oustaz.
Ñaa da ngaa décoré oustaz, ñu ngi ñëw si yow. Ñaa xarañ loo.
Ndax Sénégal oustaz yi mu rafle mooy oustaz yi fi nekk, comme li nga wax la. Yàlla da lay lakk, Yàlla da lay mugal. Yow sax da ngay bëgg a dellu tuub sax, ñu lay wax ne même boo tuubee sax, Yàlla du la baal. Donc foofu y a un problème. Mais man question bi may posé oustaz mooy, comme damay dégg ci diine ñu ne bu nit sàccee nañ dagg loxoom, bu nit njaaloowee nañ ko dóor, l'islam ñan la tànn pour ñu dagg loxo bi? L'islam ñan la tànn pour ñu duma ku njaaloo? Ak kooku tamit fan lay dëkk? Ak kooku ci ban famille lay jógee? Ak kooku tamit yan xeetu xam-xam lay am?
D'accord, donc yaa oustaz, dégg nga
sama question.
Yaa dégg naa, waaw.
Bisimilah, bu dee mën nga si andi leeral.
Waaw, jërëjëf, maa ngi sant gars yi bu baax a baax. Ki jëkk a laaj mi ngi doon wax ni oustaz yi dañuy faral di wax lakk safara nangam nangam nangam. Xëy na daara yi ñoo bokk, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu demee, bu ñu jàngee, am na ñoo xam dañ leen di dóor dóor yu metti. Moo tax bu ñu génnee ba màggee ak dañuy agressif, dóor la ñuy xam. Bon, booy xool sax li ay xeetu agression yeeg ñu ci xaw a tuumaal nit yi daara yooyu, mooy niñ lay nit ki ni nga ko yare rek, su màggee noonu lay mën a def. Dóor si jabar ay mbëkk, du dóor nit yet, jam nit paaka, du dara du wees ci yow, parce que fi nga jaar ndax da nga defe ne loolu la, fekk na du noonu. Sa daara itam léeg-léeg nga nekk ci daara joxante nañ ki lay jàngal amul dara ci courtoisie. Moom jabaram sax buy wax moom defe na ni su xawee woyofal baatam sax mu yeb ko. Nga xamante ne li ñu xam mooy toroxal, gëdd, yuuxu, saaga. Soo jëlee sa doom jox kooku mu màgg ci côté boobu, moom day defe ni Yàlla safara rek la am, wala Yàlla moom mbugal rek, safara jaxanam rek la am. Déedéet. Bépp toq ngëm Yàlla bu lu mu tuuti tuuti bu nekk ci sa xol ak bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu tuuti tuuti ci xol boobu, jëmm Yàlla jombantal la di ko lakk. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon ba dañu waxtaan ngir soññ nit ñi, la nga yor akas néew nga góor góorlu fonk ko. Nit moo matadi, waaye sa matadi googu ñu waar la ngir nga gën a rectifier waat sa matadi, gën a ñëwaat ci yoon wi. Waaye tekkiwul ni yow ustaas bi da ngaa gën ki ngay waaral. Léeg-léeg ngay waar ko xamante ne moo la gën a jub foofu. Alaaji bi sax doon na ko wax. Léeg nga dégg benn waaye génn sàcc, waaw, teel bu war a tey na dee, te fekk na ca mbooloo ba am na koo xam ne la mu def bu feeñee ñu bàyyi sàcc bi jàpp ko moom. Kon nit ki da ngay modeste te mel te jéem a roy jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waar nit ñi ba seen xol tooy, ba pare dellusiwaat ci seen biir, xam ne itam nit nga comme ñoom.
Waaye bul def ne yow da ngaa set mbaa da ngaa sell mbaa da nga mel melokaan wu tax nga jàpp ni da nga ŋàbb yar di duma nit ñi ak di leen yóbbu safara ak di leen di wan ni Yàlla sax boo ko defee mu jéppi la ci loolu. Na kenn ku ne delloo boppam ci Yàlla. Te li ngay wax, man damay ñaan Yàlla li may wax Yàlla naa ci bokk, ndax xam nga wax moo gën a yomb. Yenn saa sam nee na bu leen yor jikkoy sondeel. Jikkoy sondeel mooy di waaraate ba ñëpp ni cay, nga génne jàdd koñ dugg ci mbooy gi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des mooy kii laaj na ni.
Bisimilah Elisiane, waaw, maanaam si diine bu ñu ne dañuy àtte nit kii moo war a ak yooyu, waaw.
Ah, déglu, ñëwaatal.
Elisiane, ñëwaatal sa question bi vite fait, s'il te plaît, après temps bi ngi dem, waaw.
Daa mel ne ci yow la.
En fait li ma laajte mooy ñun l'islam dañ dégg ne dafa am ñoo xam ne bu ñu sàccee nañ dagg seen loxo, am na ñoo xam ne bu ñu njaalowee nañ leen duma. Bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi dégg loolu. Du coup, dans ce domaine, bu dóore di am, ñan ñooy dóore? Bu dagg loxo di am, ñan ñooy dagg loxo? Est-ce que man maay ñëw rek dagg loxo, wala Kaliphone moo ñëw rek dagg loxo, wala benn ñaa kan ak fan lay bokk ak fan lay juddoo ak ban xeetu xam-xam lay am?
D'accord, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. L'islam bala moo dagg loxo dafa am condition yu mu daggee loxo. Bu fekkee da ngaa sàcc lu mat nisaab, maanaam 11 500, bu fekkee da nga ko sàcc, te bi nga koy sàcc da nga ko sàcc ngir yàq ak dolli ci sa alal ngir mu gën a bari. Waaye boo sàccee ngir da nga bëgg a faju, boo sàccee ngir da ngaa xiif, boo sàccee ngir da ngaa bëgg a sowe sa bopp, ndax jullit yi la waroon dimbali dimbali wuñ la, nga gis ni lii begg na la, kenn denc ko, nga jël ko, kenn du dagg sa loxo. Jullit yi nga waroon dimbali te dimbali wuñu la, ñoom lay lislaam di yedd. Bu fekkee nag da nga des kàccoor rek, def ko métier di jël alali jaambur, bu ñu la jàppee dañu la yóbbu ci xaadi bi, lii tudd tubaab di wax kadi. Kooku mooy am xam-xamu àtte, ñu mooy xam yan peen lañu la war a teg. Bu boobaa bu dagg sa loxo jotee, am na ñoo xamante ne dagg loxo mooy seen métier. Am na ñoo xamante ne bu dee dañ laa war a dóor it, dafa am ñu war a dóor ak it condition yooyu dóore. Su fekkente ne ku njaaloo, ku ñu war a dóor la, mooy célibataire boo xamante ne nii amul jabar, musul sëy, ñu jàpp la ci condition yi ma la wax: dawoo, laqatuwoo, miimoo, ki la gis, ñi la gis, defoo benn ses bu wone ni bëggoo ñu xam ne li nga doon def la. Ba boobu la jàppee ci xadi bi, kooku dañ la war a dóor 100 yar. Ki la koy war a dóor itam, kooku du njool ba egg ca kaw, du musculé itam ba nga xamante ne day mel na King Kong, day nekk nit ku digg doomu. Booy dóor it doo xàcc ba sa karaw yi poqtaan di génn, déedéet, da ngay téye sa loxo nii rek di door, sa poignée bi mooy yëkkatu, ñuy wàññi di wàññi bu mat 100. Nii lañuy koy nii lañuy nii nii lañuy nii lañuy la ñuy dóore. Bu dee daggit, nii la ñuy dagge.
Jërëjëf, daa mel ni leer na. Donc Elisiane, loolu rek la woon ah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
D'accord.
Yàlla may gudd fan ak wér. Jaajëf, bul di fi gëj nag, oustaz.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Je moom kay bu li ngeen def bu dakkul moom.
Waaw. Chaque jour nga ñëw.
Li ngeen def li moom kay bu dakkul moom
Contrat daal la ñu jëm ak yow, oustaz yi nag de, oustaz yi nag.
Contrat ngeen.
Waaw.
Contrat ngeen.
Fii sama gars yi.
Xam nga li
482 000 77 121 30 24. Mottali leen ko, mottali leen Wave bi waaye 77 121 30 24. Waxtaan ji neex na, mais bu leen fàttee 200 francs yeeg 1000 francs yi, 100 francs yi, 500 francs yi, 10 000 yi, bu leen fàtte. Oustaz a ngi fi pour ñun, ñun it nañ ko fi nekkal, du dëgg? Waaw, kii mooy oustaz Alioune Mbaye, Dalifort la dëkk, macha Allah, yor nay internat di jàngale ay ndongo, di def émission fële ca Sud FM. Yàgg na moom ñoom oustaz Alioune Sall. Donc 77 121 30 24, lu waaye am rek nga def ko ci Wave bi, après ñu sànni ko oustaz, mu daal di si jënd ay saaku ceeb yu dul jeex ak dawlin. Jamono neexul, ñoo fi war a nekkal oustaz yi. Jërëjëf Mamor, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay ziar di la bëggee rek vraiment. Wallaay.
Bisimilah.
Yow tabaarakallah, di bëggee oustaz tamit, macha Allah. Yoon leeral yi am na solo, surtout ci wàllum sëy moom. Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ñu ci bëri ñi ngi sëy, mais xamuñu daal, xamuñu, parce que sëy yombul, yombul, yombul.
Nicolas, merci.
Boo defee question bi may laaj it mooy: est-ce que oustaz, maa ngi lay laaj, est-ce que góor maanaam war naa yor benn soxna, xëy na am na loo xamante ni war na ko ci soxna si sa matul, moo xam ci lu mu ko war a yoree wala yooyu daal, nga xam soxna yoo xam maam dañuy sonn dem Di wuti
Numéro Wave bi 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Kalidou Sall, baal ma, daa am ñuy laaj ci numéro Wave. Bisimilah, eggali waaw.
Waaw Oustaz, yaa ngi comprendre léegi, maanaam nga yor soxna.
Waaw.
Nga xam ne yow li nga koy war a defal daanaka lu ci bari matul. Moom sax day dem di jéem a dem di taaba taaba wala bu mu am lu mu yor njaboot ak yëpp, mu xaw a métti si côté am daal. Est-ce que kooku dagan na ci moom muy wut beneen soxna di ci teg? Aussi tamit góor gi nga xam ne aussi tamit mën na lépp, maanaam li ko war ci jabar, maanaam lu ci ëpp mi ngi koy def daal, am na këram, mi ngi yor soxnaam. Est-ce que kooku tamit jaadu na mu dem gis keneen ku mu bëgg a takk, soxna si bëgg a bañ? Yooyu ñaari question yooyu daal laa bëgg nga gën ñu see leeral, incha Allah.
Déggatuma ko de, laaj bu mujj bi. Laaj bu mujj bi de.
Bu mujj bi mooy maanaam ku góor ki nga xamante ne li ko war ci soxnaam yëpp daanaka mi ngi koy def, mi ngi koy yor normal, di yor njabootam, am na lu mu ko yore daal. Léegi nag mu dem ba bëgg a wut kaneen, jabar ji bëgg a bañ, wala maanaam da ko indi tamit, mën naa dem sax forcé na ba def ko, mais jabar ji mu ngi ko indil ay problème yu nekk ci jafe-jafe. Parce que loolu tamit war na ci ku jigéen ki?
Waaw kay, jërëjëf. Sa laaj bu njëkk bi laay jëkk tontu, doon ñëw ci bi. Am na koo xam ne nag moom jabar sax dafa aram ci moom, waxuma la nag sax di takk ñaareel. Allo, yaa ngi dégg?
Mooy sama classe gi. Amul lu ñu joxe ndekki ba nga takk ñeent.
Baax, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Waaw, xam nga. Boy gi yow say sët buñ dee yelwaane yaa ko tey. Jabar bu mënta ñàkk ci yow, ba mënta ñàkk ci yow, yemal ci benn. Comme mënoo dundal ñaar, yemal ci benn, looloy dëgg. Waaye bëgg ñu lay jay ngay ponkol ponkolu di nga nu doy sa dépasse doyul, sa dara doyul, ngay sonal doomi jàmbur yi. Loolu lislaam sant ko kenn. Leneen li ci def mooy ñaareel question bi, ñàkk faydaa ngi tàmbalee ci nga jënd sa kër, defar ba mu baax, Yàlla daganal la ci yow ni la ku ma jox booli dama la wax nga séddale, bu ma la joxee as kopp nag lekkal. Luy booli mooy am nga kër, am nga salaire, mën nga sa dépense, sa mbagg mi ñeenti jigéen xaj na ci, am nga physique, am nga moral. Sa jabar naan la boo ko indee nangam nangam na dem, moom conditionné wu la, yow yaa ko conditionné, yaa ngi ko teg daane bonne condition moo ki doomam. Mun naa bu fekkee ne ñëw xam nga ne bëggu la, parce que héritage lay xool. Bari na jigéen juy jooy di bañ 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 wujj yépp, dafa woon na ne dafa na jëkkëram koy jëkka dee ba mu doon la mu yor. Donc ak dem nag da nga dem di signé loo xamante ni du di signé ay monogamie yu ne nga dugg ci di wut lu neex ma sàmm wala ma neex ma demb. Nit da ngay seet la la Yàlla jox nga jël ko, téye ko te Yàlla tax. Soo amee kàttanu mën a yor ñaari jabar, yoral. Soo amul kàttanu, yemal ci benn. Soo amul loo mën a yore benn bi, del woor. Non, maa woon ci question yi, man kay maa ngi seen disposition rek.
Waaw.
Kay yéen a ma moom.
D'accord, dama doon leeralaat rek li nga doon wax léegi. Maanaam góor goo xamante ni sa moyen doyul, nga am benn soxna, balaa ngay wuti beneen, bàyyil bay mën a joxe dépense ak sa doom yi nga am, nga mën leen di taxaw. Bu nu feebaree nga faj, bu ñu kiiwee nga jënd leen daal ak yére. Mais yow nga am say doom, mënoo jënd daal, mënoo jënd ndékki sax, mënoo ko jox sa njaboot, nga bëgg fu aawa ne da ngay wuti ñaareel. Kooku du yëfu responsable, du yëfu nit. Te loolu moo bëri sunu Afrique, looloo bëri sunu Sénégal. Gay nañu wante dëgg. Beneen bi, Yàlla ubbil la nga am alal, nekk jullit, am droit am ñeent, nga takk sa aawa, mu ne la boo takkee ñaar ma dem bàyyi la fi, nee ko demal, parce que Yàlla moo ne la boo mënee nga am doole. 60.
721 30 24. Bisimilah aha.
Salaamaaleykum, maa ngi ziare ñëpp.
Bisimilah aha.
Kali, ci yow laa koy njëkkee. Yow gis naa ne ko oy xol nga, te lu la waay mënta yéene mu doon safaan, Yàlla na ci njëkk. Xëy na yàgg naa la suivre ci say live, mais c'est la première fois ma dugg ci sa live, te souvent da ngay surfer ci TikTok bi. Yenn saa yi ngay dégg ay kàddu yu bari yu ñaaw, mais gis naa ne yow waroo doon koy tontu yenn kàddu yu ñaaw yi, parce que sa xol dafa rafet te da nga am yéene ci nit. Seede boobu rek laa bëggoon jàllale ci yow. Oustaz, yor naa ñetti question yoo xam ne aussi yu ma yitteel la te bëgg naa cee xam dara aussi. Suma première question, dañu naan jullit soo toogee ñetti ajuma demoo juma, génn nga ci diine lislaam. Loolu wax ji ñu dëggal ci diine la wala nit ñi ñoo koy wax ni pour forcer nit ñi ñuy dem juma? Ñaar, Europe gi ñu nekk ñoo ngi ci 2h11, mais man bi ma fi ñëwee ba léegi, man waxtu Europe yi laa topp di julli par rapport ak waxtu Sénégal, parce que Europe yenn saa yi nga nekk ci 10 heures day fekk naaj baa ngi fi, wala 21 heures day fekk naaj bi génn na. Man nag depuis boobu ba léegi loolu dafa xaw a jaxase suma xel tuuti. Ma ne woon nag naa laajte par rapport waxtu julli Sénégal ak waxtu julli Europe, maanaam heure bi ñuy julli Sénégal, comme nga ne 2h15, te moom moo ngi woon ak jabar. Est-ce que kooku normalement ci diine war naa mën a taxaw di jiite ay jullit ci jàkk, wa ilaa diine may na ko su dee moo gën a jàngu ca koñ ba sax moom mu jiite mbooloo? Man nag xëy na suma xelu bopp laay demee, mais man dama ci suma xelu bopp, man dama jàpp ne suma xol mayuma kii ma taxaw ci ginnaawam may xalaat, wa ilaa suma xel di dem ci li muy jëf.
D'accord, léegi ñu déglu ko. Boo ko posé question rek nga déglu ko balaa ñuy réer si kàttu gi. Yaa oustaz, daa mel ni dégg nga ko, ñu ñëw, bisimilah. Jërëjëf tamit, ah vraiment.
Ok.
Yaa oustaz, sa micro dafa tëju, da ngay bës rek mu beeku. Micro bi ngay bës rek. Yaa oustaz, micro bee tëju foofu.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, waaw. Xaw ma ndax dégg nga question bi.
Waaw, des fois non.
Bisimilah, waaw.
Waaw, baal ma nga jaaree ma ci benn par benn rek, benn benn rek, benn par benn.
Waaw, moo tax ñu koy war di benn bennal ba mu tontu la, nga laaj ko leneen boo bëggee.
Mu ni
di metti. Waaw, première question bi.
Léegi jox ma, jox ma, jox ma, ah.
Waaw, première question bi, bu ma juumul, dafa mel ni dafa ne ndax dañuy wax
Mais kër yi dafa mel day daw de.
Non.
Waaw, première question bi.
Léegi xaar ma kii ko, ma gàttalal ko. Yaa oustaz, yaa ngi may dégg?
Waaye taxul nga génne ci diine ji.
D'accord, loolu dégg na
Jullit nga.
D'accord, léegi beneen question bi dafa ni maanaam moom ba mu jógee Sénégal ñëw bitim réew, buy julli day bëgg souvent di jëfandikoo heure Sénégal, heure yi ñuy julli.
Tandis que nag pour man Europe dafa am heure am, Sénégal am heure am. Est-ce que boo nekkee Europe da nga war a xool ci calendrier wu Europe, di lire ci heure Europe, di ko julli tisbaar ak takkusaan, wala da nga war a sukkandiku ci heure Sénégal, bu jotee tisbaar nga julli ko fii, wala bu jotee timis nga julli ko foofu? Noo war a def?
Déedéet, yow kay ba nga génnee Sénégal rek nga ñàkkatee bokk Sénégal, parce que ñun bu ñu demee Màkka dootuñ julli ci heure Sénégal, heure Màkka la ñuy julli. Kon yéen bu ngeen ñëwee Amérique wala ngeen nekk France, ci heure France yooyu ci ngeen di julli.
Mooy dëgg, leer na.
Parce que même boo xoolee sax gars yu bare yi nga xam dañuy faral di indi ay polémique ci wàllu séntu weer wi, ñu naan weer yi feeñ na Afrique du Sud ak weer waa nga koñ sangam nangam. Mais bu fekkente ne yow yaa ngi dëkk tey Californie, xam nga bu fekkente ne yaa ngi taxawal Arafat ba ñu ne comme Màkka ñu ngay defal Arafat rek, ñun ñëpp kon war nañu woor ndax Arafat Màkka ji boobu jooju la. Am na dëkk boo xamante ne mooy jiitu Màkka. Seen Arafat dana toll foofu. Tey Màkka amagul Arafat. Kon dëkk bu nekk da ngay référé wu ca dëkk ba, ca la ñuy def, fa ñuy jullee, seeni heure ngay julli boobu ci la la yàllay àtte, waaye dëkk doo heure Sénégal doo ci julli.
Loolu it leer na.
Wallahu taala alam.
Ñetteelu question bi dafa mel ni dafa ni dafa am benn jàkka wala benn juma bu nekk seen diwaan foofu ca Sénégal, waaye kii di ko jiite ñu tuddee ko imam bi, dafa mel ni dafa amoon soxna, waaye dafa tooñ beneen xale bu jigéen, am ak moom doom. Moom si boppam reconnaître ne tooñ na xale bu jigéen bi te takku ko. Est-ce que kooku mën na imam? Est-ce que ay nit war nañu nekk si ginnaawam di julli mu jiite leen? Daa mel ni loolu la bu ma juuma.
Déedéet, déedéet, déedéet. Kooku kay bu fekkoonte ne l'islam àtte woon nañu l'islam ci moom sax, dafa dul exister ba fay jiite.
Bay jiite.
Parce que waaw, kooku parce que booy jiite nii da ngay nekk modèle. Mais man loo nekk imam muy am soxna ba ñu tudd la feneen ngay nangu.
Kali te maa ngi lay béggee bu bari.
D'accord, loolu la woon wax. Jërëjëf frère.
Mu ngoog, jërëjëf.
Merci. D'accord, loolu moo nekkoon question bi wax. L'homme fort, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Frère, ñu ngi ziar di ziar Oustaz.
Doole ziar.
Bon, di dañuy delloo gërëm si yow Kali. Tey jii dañuy wax, mën nañ ne tey jii da nga dagg sama liggéey instant yi, parce que dañ lay ñaan lii chaque jeudi nga koy def. Parce que ba
Daa mel ne Kali ci yow la de, man de dégguma ko.
Waaw, ñu ngi lay dégg de, da ngay yokk volume bi rek oustaz, ñu ngi koy dégg de. L'homme fort.
Waaw.
Man daa mel ne dégguma ko de.
Waaw, ñun ñu ngi koy dégg de oustaz, da ngay yokk sa volume téléphone foofu.
Ñun ñu nekk bitim réew. Day baax tuuti.
Volume téléphone bi rek ngay yokk nga déglu ko, waaw.
Day baax tuuti ñu ñuy dimbali si suñu diine. Di la ñaan yal na la Yàlla fay.
Waaw, nit ñi bokk la.
Yàlla yokk la, ndax instant lii ta ngay def nii am nga si yiw bu rëy a rëy. Ñi lay ñaan bokk muy gën a sax di continuer. Bon, juste man dafa am ñaari question yi nga xamante ne rek yu may laaj te dama ci doon werante. Benn bi, mbuurum koor, si wàllu mbuurum koor la, parce que man fii gisuma ku may jox fii mbuurum koor. Man bu may génn mbuur koor ak sama njaboot dama koy yónnee Sénégal, parce que dama si doon werante, ñu ne ma noonu fi nga nekk fa nga koy génnee. Benn question bi. Beneen bi dama ci doon werante comme ñu ne takku suuf, dafa am kenn ki nga xamante ni sama xarit la, dafa jàng, ñu si doon werante, mu ne takku suuf nekkul li nga xamante ni li l'islam reconnaître la, l'islam reconnaître ko. Voilà, na xam am na ba wax na ba tudd benn imam bi nga xamante ni xam imam naka ne loolu l'islam da ko sib, te loolu bëggoon naa tey ji am na ñu bëri nga xamante ni ñu ngi ciy kii daal mu leeralal ñu ko. Jërëjëf Kali.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Lom. Dafa mel ni dafa andi woon rek participation moom. Grand Laye, bisimilah, loo bëggoon dolli? Grand Laye. Grand Laye, réseau bu baaxul doo ñu kii sànq ba léegi yaa ngi kii, bisimilah, temps amul.
Mais sànq xam naa dama tëboon quoi.
Bisimilah.
Waaw Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu. En fait kon émission bi moom kontaan nañ si tey bu baax a baax. Te bu ñu sañoon aussi chaque jeudi aussi oustaz ñëw fii, xam nga. Gën ñoo delloo si Yàlla, xam nga, gën ñoo xamal lu bari bari loo xam ne xamuñu ko. Man benn question rek laa amoon, mooy maanaam dama bëggoon laaj yaa oustaz, maanaam est-ce que maanaam góor buy takk jabar Dafa war a maanaam si cadre responsabilité la war a nekk wala moom, parce que damay dégg ñu naan ay olof yi naan takk jabar dañ ko war a mat, genre yooyu. Man dama bëggoon xam ma xam takk jabar maanaam moyen, ko am moyen moo ko war a def wala ko amul moyen. Loolu nag daa ko bëggoon laaj daal. Waaw, damay dégg ñii tamit naan ay wërsëg Yàlla, jabar Yàllaa ko yore. Ma bëggoon xam ndaxam boo nekkee responsable nga war a am jabar wala da nga boo ci toolee dañ ko war a def. Waaw, merci.
Merci, jërëjëf. Yaa Oustaz, dégg nga ko, yaa Oustaz?
Waaw, ñëwaatal ma ci.
Waaw, nee na ndax jabar des koy mën wala ndax des koy mat?
Waaw, ñaar yëpp da nga koy mën mat ko. Ndax itam boo ko mënul, bul sonal doomi jaambur. Il faut nga man ko, man koo yor physiquement, man ko yor moralement, supérieur ko ci lépp, mat ko kilifa.
Man lomb de yaa ngi defaatal demande.
man dafa Il faut que nga man ko am loo yeneen ya des nag mu nga xam day manqué.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci jàkk ji wala ci